Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalib yi ñuy déglu ak yi ñuy topp, ñoo ngi yëkkati suñu kàddu, muy kàddu yu nuyoo ak cant ak ndokkeel jullit yépp ci weeru tedd bi nga xam ne moom lañ dugg, muy weeru koor. Di ñaan suñu borom li nu ci def ci jaamu Yàlla mu nangul nu ko, di fulal nu ko, te luñ ci def ci ay rëcc-rëcc mu jéggal nu ko te watteel ñu ko aw yiw. Di tàllal suñu loxo suñu borom ci barke weer bi ak ci barke barab bi ñu nekk, mu def jàmm ak yërmande ak barke ci àddina bi yépp, waaye rawatina réew yi nga xam ne ay jullit ñoo fiy dund, rawatina suñu réew mi di Sénégal. Di nuyu ak siyaar bu baax alxalifatul aam lil muridin ak mboolem ñi nga xam ne ci daayira Muxaddamatul Xidma. Di nuyu itam sëñ Abdoulaye Diop ñi nga xam ne ni mooy idaara jalsa bi. Kon bu ñu tàllalee suñu loxo suñu borom, ñaan ko mu defal ñu jàmm ak tawféex ak raxmatu, yërmande ak barke ci àdduna bi, yaakaar naa lu mat a ñaan la ci jamono ji ñu toll. Ndax kuy déglu àdduna fi mu toll, da nga xam ne jafe-jafe yi nekk bari na. Ci wet goo xool rek gis ne mën ngaa wax ne crise ma ngi fay am. Boo xoolee ci wàllu koom-koom gi, mel na ne alal ji daa yokk, waaye ñàkk gi day gën di bari. Boo xoolee ci wàllu melokaan yi, jikko yi, da ngay gis ne ku nekk yaa ngi koy jàmbat. Ba sax delluwaay yi ñu amoon sax yu baree bari, boo ko xoolee da ngay gis ñu baree bari umpale nañ ko ba réere ko ba xamatuñ fu ñu war a teg seen tànk. Te ñett yooyu nag, lu mu ci doon rek doy na sëkk pour yëngal dundu doomu aadama ci kaw suuf, waaye itam sababal ko ay jafe-jafe yoo xam ne nii ngir génn ko dana jafe. Bu nu nafaraatee mboolem yooyu nag, jafe-jafe yooyu ngay gis nag, yi cëpp sàggane guñ sàggane njàngale mi suñu borom jàngale jaare ko ci yonente yi ak gaa yu baax yi nga xam ne nii ñoo koy tasaare. Sàggane guñ sàggane njàngale yooyu mooy jur crise yu bari yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Boo xoolan ci wàllu koom-koom rek, jëflante ci wàllu riba, riba bu ñu xamee ni ko lislaam bañe ak ni ko ak fi mu ko teg, yaakaar naa ku nekk doy na sëkk ñu xam ne li fekk riba jógul ci jëflante ci wàllu alal, maanaam jafe-jafe koom-koom dana fi yeex a jóge lool lool lool. Te loolu ñu bare bare xam nañ ko. Ñi nga xam gëmuñ lislaam sax dem nañ ba xam ne système financier bi nga xam moo am ci àddina bi léegi mooy indi crise yi nga xam moo fi am, te buñ ko saafara tam saa yu toogee ab diir il faut que mu am. Kon riba mooy cosaanu jafe-jafe yi àddina bi dund ci wàllu koom, jëflante ci wàllu riba moo ko sos. Bu ñu xoolee tam li ñuy dund ci wàllu jikko ak melokaan, ñu koy jàmbat, moom it boo xoolee jikko yi lislaam di xeex te mu commencé tasaaroo ci biir àddina moo ko jur. Ba ci njëkk mooy lu mel ne nifaaq. Nifaaq te mooy nga feeñal loo xam bokkut ak la nga nëbb, li ngay gëm ak li ngay feeñal bañ a bokk. Te loolu dafay mel ne lu tasaaroo la lool ci biir àddina bi. Dem na ba sax léegi ñi nga xam dañuy tudde seen bopp ay jullit ba commencé naa tas ci seen biir. Te yaakaar naa melokaan woowu nag fu mu nekk doy na sëkk lu ñuy wax jikko ji yàqu. Waaye buñ ci yokkee nag naxante gi nga xam ne nii ak warante gi nga xam ne nii ku nekk yaa ngi koy nëbbal sa borom, ak wuruj gi am ci wàllu jëflante, te yëpp di tasaaroo, yooyu dañuy daal di gis ne kon loolu tam buñ ko sàgganee, li fekk fajtaluñ ko, mel na ne li ñuy jàmbat ci wàllu jikko yi dana fi yeex a jóg. Bu ñu xoolee tam àddina bi léegi woote yi bari na lool, maanaam fu nekk da ngay gis ku organisé wu wala mbooloo mu fa nekk am lu ñuy woote, wala nga gis genn jëmm ju fa nekk am lu muy woote. Te boo ko gëstoo ba ci biir da nga gis ne la muy woote lenn nekk ci lu dul njariñu boppam ak bëgg-bëggi boppam. Loolu it lu fekk mi ngi am, orienté nit ñi dafay xaw a jafe, ndax nit li ko mën a orienté mooy nga woo ko ci loo xam ne nii da nga ko cay woote Yàlla tax, wala boo nga woo ko ca te séentu woo ci sa njariñu bopp kese kese. Waaye li fekk yaa ngi jiital sa njariñu bopp, woote yu mel noonu bu tasaaroo, moom it gis delluwaay dafay xaw a jafe. Àgg nañ jamono ji léegi daanaka kenn wóolutul kenn, nga xam ne koo gis muy yëngatu da ngay jàpp ne boo ko toppee nu mu la jariñoo lay wute. Moo tax nit ñi sàggane delluwaay yi ci jamono ji ñu toll nii. Yooyu yëpp nag kon ay mbir la yoo xam ne nii li fekk mi ngi fi, yaakaar naa ne bu ñu ko sàgganee noonu fajtal li ñuy jàmbalteel dana xaw a jafe. Moo tax bu ñu def jotaay yu mel nii, Di jàngat tomb yu mel ne yi nga xam moom la ñu wax léegi nii, te jublu ci rek nag fexe ba ñi maas bu ndaw gi nga xam ñu ngi jóg, ñu mën leen a taxaw ñoom bañ xam fi ñu war a teg seeni tànk. Loolu lu am solo la ci liggéey bi. Waaye itam fàttali leen ñi nga xam ne ni ñoom ci histoire ñoom la ñu tudd démb ak barki démb, te ñu dox ay jéego yu mat sëkk ba histoire béyal seen tur ba kenn dootu leen fàtte. Ñooñu ñu fàttali leen ko ngir ñu mën koo def seen royteef, def ko seen delluwaay. Ni ko Sëñ Abdoulaye waxe, kon tomb bi ñu war a waxtaan tey mooy al islaahul ijtimaai, maahiyatuhu wa ahamiyatuhu wa muqawwimaatuhu wa muawiqaatuhu. Bu ñu waxee islaah ijtimaai mooy joyante aw askan wala boog jubbanti ci biiru askan. Bu ñu ko waxee luñ ci jublu danañ ko leeral, san solo la am, yan ponk ci la ñuy mën a sukkandiku ba def ko, ak yan ponk mooy yi nga xam gis nañ ne mën na koo gàllankoor. Loolu mooy tomb li nga xam ne nii moom la ñu war a waxtaan. Bu ñëwee ci bi njëkk te mooy kon bu ñu waxee islaah ijtimaai li ñu ci jublu dëgg-dëgg, moom it lu ñuy melal la. Askan woo mënti xool wala boo xeet woo mënti gis, benn ci jamono day ñëw joo xam ne nii ni muy yokkoo di avancer di développer, dafay laaj mu taxaw taxawaat, nafaraat boppam, xoolaat boppam, def li ñuy wax autocritique, maanaam nafaraat boppam, xoolaat ay taxawaayam, xoolaat ay melokaanam. Ndax aw askan dañuy wax ne mi ngi mel ne doomu aadama. Doomu aadama ni muy juddoo di soppiku, noonu la aw askan di sosoo di soppiku. Bu ñu delloo ci ko gës dëgg-dëgg sax, dañ koy wutal ay limites. Dañuy wax ne la civilisation nangami at lay am, ci lay sosu, màgg ci bu mat, daanu ci, beneen civilisation jóg. Kon askan ni doomu aadama ci xëyee nekk tout tànk, màgg ba nekk ci digg dooleem, màggat ba xëy jóge fi, keneen soso, noonu tam askan tam noonu lay demee. Kon nag topp askan ci ni muy soppi ko ak melokaan yi ci bees yi ciy juddu, day mel ne ni ñuy toppee doomu aadama ci ni muy soppi ko moom tam. Nit dañuy wax ne du sax, kenn kuy sax ci seen saa amut, maanaam ku nekk jamono ju nekk yaa ngi soppi. Loolu la ñuy wax alxalqul mutajaddid, maanaam dafay mel nit ki jamono ju nekk dafay binduwaat. Bu ñu ko doon tënk tey, dañuy wax nit kon jamono ju nekk dañ ko waroon di tuddaat, ndax bu ñu la tuddee woon Muhammad, boo toogee benn minute, maanaam bu ñu nee la Muhammad, jeneen jëm moo fa nekk, waaye du Muhammad ma ñu xamoon. Kon diggante bi soppi na bu yàgg yàgg. Moo xam ne loolu lu muy tegtal rek mooy ne nit du taxaw ci benn saar wala boog du taxaw ci benn melokaan, fu mu toll mi ngi soppi. Soppi googu muy soppi moom it dafa laaj kon ñu soppi jëflante yi ñu jëflante ak moom ak méthode yi nga xam moom la ñu ànd ak moom. Ci misaal tey, bu ñu jëloon doomu aadama ci soppi gu muy soppi ci wàllu dundam, dañuy gis ne xale ci bu nekkee tu tànk, 5 at ci misaal, ba mu am nangami at, li muy soxlawoo bokkut bu amee 30 at. Bu amee 30 li muy soxla bokkut bu amee demee ba am 60 at. Kon suñu bàyyiwul xel soxla yooyu nga xam moom la xale bi, nit ki soxla ci ay tolluwaayam, bëgg koo jàppee wenn melokaan rek, boobaa danañ daal di jural ay jafe-jafe yu méttee métti. Kadaalika noonu tam askan wi, suñu jàppee ne askan day sax ci benn melokaan rek, du soppiku mukk, ba tax ñu jàpp ne ni ñuy jëflantee warut a soppiku, ni ñuy doxalee teg moom warut a soppiku, boobaa jafe-jafe dana sos boo xam ne nii danañ àgg foo xam ne nii lijjanti ko dana jafe. Kon développer ab société wala boog soppaxndiku ci biiru société ba mu mën a dëppoog ni muy soppi ko, loolu mooy li ñuy wax al islaahul ijtimaai, te mooy joyante ci biiru askan. Mooy yitte ji nga xam ni itam képp ku ñu mës a xam te histoire di ko tudd muy ku ñu xam, mooy ñooñu, mooy ñooñu ñoom loolu moo doon seen yitte. Ñooñu ñooy ay nit ñoo xam dañoo ñëw fekk seenu askan ci benn étape, ci étape yi muy avancé, ñoom ñu jël seen bopp jaayante ko ngir fexe ba nit ñi xam jamono ji ñu toll nii moom lu mu soxlawoo ak lu mu soxlawoowul, ngir ñu mën a dund ci biir seen askan ci dundin woo xam ne nii dana dëppoog na mu war a mën a amee. Kon loolu mooy yitte ji nga xam ne nii mooy yitte képp kuñ mas a xam ci histoire di ko tudd dem daan yëngatu ci mbir moomu, mooy ne daan yëngatu ngir askan wa muy dund moom la mu laaj mu jaayante bakkanam, alalam, léppam ngir askan wi mën a xam ne lii lañ war a soxlawoo, fii lañ war a doxe, fii lañ war a teg seen tànk, lii ak lii moo fi war a am. Soppi yooyu di am ci biir askan nag, ñu bari dañu jàpp ne lu bette lay doon, waaye lenn lu ci bett amut. Xanaa kay ki muy bett mooy koo xam ne nii amutub seetlu, wala boog koo xam ne nii xëy na xam-xamam ci wat googu soriwul lool lool. Waaye askan wu mënti doon, loo fa mënti gis rek dafa raam ba agsi foofu. Bu fekkente nag ñi ngi jëfandikoo islaah ijtimaai nag, mooy joyante ci biir askan nag, ci biir raam googu muy raam balay agsi ci lañ koy gàttanu mën koo jubbanti. Bi ñu ci doon joxe misaal, dañuy wax ne soppiku askan dafa am ni ñuy soppiku ci wàllu quantité ak soppiku ci wàllu qualité.
Maanaam taxayuraat kamiya ak taxayuraat kayfiya. Taxayuraat kamiya maanaam soppiku ci wàllu quantité mooy avancé ba xëy xëy nekk soppiku ci wàllu qualité. Bu ko defee nga jàpp ne dafa bette, fekk na bettewul. Su ma jëloon tey ndox joxe ci misaal, ndox boo ko dugaloon ci frigo du xëy xëy nekk glace, day soppiku par degré, par degré, par degré, par degré ba àgg 100 ci misaal, degré boobu wala boog degré boobu bu fa àggee day soppiku yor weneen tur, dootu tudd ndox boobaa, boobaa glace lay tudd. Léegi nag ki ñëw fekk mu nekk glace te xamul ne glace ndox mas glace mas naa nekk ndox, day jàpp ne glace daa xëy xëy nekk glace, te fekk na dafa soppiku par ndànk-ndànk ba xëy nekk glace. Naka noonu tam boo jëloon ndox di ko baxal, di ko baxal, day soppiku par degré, dana am foofu ba fa àggee dootu tudd ndox waaye saxaar coolool coolool lay tudd. Bu ko defee yow mi xamul coolool, da ngay defee ne coolool mës ta nekk ndox, te fekk na ci cosaan ndox la woon. Aw askan tam soppiku yi am ci biir noonu lay demee. Am na soppiku yoo xam ne nii ndànk-ndànk lay ñëw, bu xëyee xëy nag nekk soppiku ci wàllu qualité nag, da ngay jàpp ne daa xëy xëy soppiku, te fekk na ñu ko doon xam moom xamoon nañ ne mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Moo tax luñ gis tey rek feeñoon na démb, dañ caa taxawul bañ ca waree taxaw, toog di ko seetaan ba mu xëy agsi fi mu agsi. Moo tax képp kuñ dénku askan aw xeet, yow li la war mooy soppiku yooyu ci biir quantité bi nga di ko mën a xool, di ko contrôler, di ci soppaxndiku balaa xëy nekk soppiku ci wàllu qualité. Ndax bis bu xasee nekk soppiku ci wàllu qualité, soppi ko dootu yomb, maanaam jële ko fa da dootul yomb. Kon loolu mooy li ci am solo. Kon soppiku ci wàllu quantité mënees na koo fajtal, waaye nag su xasee ba dem ba nekk soppiku ci wàllu qualité moom, fajtal gi dana xaw a jafe. Dafay mel nag ne bu ñu xoolee suñu askan yi ñu dund ñun, danoo àgg foofu ci wàll yu baree bari, ndax lu baree bari mi ngi ci suñu biir ñu di ko dund te duñ ko jéem a soppi. Dañuy bàyyi nag ba mu xëy soppi ku nekk leneen, nu ne nañ ko fi jëlee, ba waa nag jëlee gi daanaka dootu sëpp, maanaam lu mënta nekk lay doon. Kon bu ñu nee joyante ci wàllu askan wala boog islah ijtimaai wala réforme sociale, mooy jubbantiwaat méthode yi, jubbantiwaat melokaan yi, adapté ko wala boog dëppale ko ba ni nga xam ne nii noonu la war a doxe, ba luy mën a ab safaan du ca mën a juddoo, wala boog jubbantiwaat nekkin yi, jubbantiwaat doxalay ni ba mu dëppoo ko orientation yi nga xam ne nii moom la askan wi jëlal boppam ne fii ak fii fa lañ bëgg a jëm. Kon loolu mooy islah ijtimaai. Ki koy jëfe nag moom la ñu al muslih. Muslih mooy réformateur wala ki nga xam dafa ñëw pour jooyante. Moom mooy ki nga xam ne ni kon liggéeyam mooy lépp lu mat a soppi, lu war a soppi ko mu taxaw ci mu soppi ko, lépp lu ñu war a adapté mu taxaw ci ñu adapté ko. Loolu mooy yitteem moom ci kaw suuf. Loolu bu ñu xoolee xalaatkat yu mag yeeg nit yu mag ñi ci histoire ñëpp, loolu moo doon seen liggéey. Daañ joxe ay misaal ci jëm ci nii nii. Bu ñu delloo ci xalaat yi ñu gën a xam, yi ci gën a yàgg, mooy li ñu tuddee al fikru sharqi al qadim, te mooy xalaatinu penk bu njëkk ba, li ñu daan tuddee Orient, maanaam xalaat seenu xalaatin bu njëkk. Boo jëlee Chine ak Inde ak Perse, maanaam Iran tey, ak Égypte gu njëkk ga, loolu lañu tuddee sharqul qadim, mooy lu ñuy wax ancien Orient wala Orient gu njëkk ga. Ñooñu seenu xalaatin, booy xool bu ñu leen jàngatee, ña fa gënoon nekk ay xalaatkat, seen yitte weesuwutoon nu ñuy mën a fexee ba joyanti seen askan, ndax fekkoon nañ ko mu nekk ci ay jafe-jafe. Moo tax ñoom bi ñëwee dañoo sos lu ñuy wax nizaam diini, maanaam système boo xam ne nii dañ koo tudde diine, waaye fi la sax du diine, ndax am na ci yoo xam ne sax moom Yàlla amu ci woon, waaye système loolu ci wàllu moral, wàllu jikko woo xam ne dañ koo tëral mu nekk ay règles yu tar yoo xam ne dañ ko teg seen bopp ngir ne mën caa jaar ngir mën a jubbanti seenu askan. Loolu moo doon seen yitte kaw suuf. Bu ñu ci delloo seen biir, mën nañ jaar diine yu mel ne diine li ñuy wax hindouisme, façon diine la hindouisme, wala bouddhiya li ñuy wax bouddhisme, wala zoroastrien, yëpp xeeti diine la yoo xam ne ni la ko taxoon a jóg mooy niñ mën a fexee ba seen askan woowee ñu mën koo joyanti ba teg ko ci aw yoon. Liggéey ji nag ay liggéey yu mag yoo xam ne ni ba léegi histoire danga koy fàttaliku, ndax am na tey baat waxin yu siiw yoo xam ne ni ñu ngi koy jëfandikoo, léeg-léeg sax ñu jëfandikoo ko ci biir lislaam, te buñ ko delloo cosaan foofa lay dellu. Fi ne li ñuy wax aamili naas bi maa tuhibbu an yuaamiluka bihi, te mooy jëflante ak nit ñi ni nga bëgg ñu jëflante kook yow. Mën naa am sax ñëw na ci lu nuru loolu, lu mel noonu ñëw na ci xaddis, ñëw na ci waxi lislaam yu baree bari, waaye nag bu ñu delloo ci Confucius bokk na ci ñi ko njëkk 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 wax, te boo fekk na sax maanaam diine yahudiya feeñagul. Nga xam kon ñoom jiitoon nañ loolu lu yàgg-yàgg. Kon loolu dafay tegtale ne seen liggéey am na solo, te ba léegi mi ngi continuer di jeexital ci ñun, te dara warulu ko woon lu dul ni ñuy fexee ba jubbanti nit ñi, defaraat seeni jikko, seeni melokaan, teg leen ci aw yoon. Bu nu ñëwee ci Yunaan, te mooy Grèce, Grèce nga xam ne mooy cosaanul civilisation occidentale. Bu ñu fa ñëwee ñoom it danañ fekk ay xalaatkat yu mag a mag, ay gëstukat yu mag yoo xam ñoom it seen yitte ci àdduna weesuwutoon Nu nuy mën a fexee ba tegaat nit ñi ci aw yoon, ndax ku ci nekk da ngaa ñëw fekk ne nit ñi jàdd nañu aw yoon, noo leen di mën a tegaat ci yoon ba mu jub. Ñoom it ñu liggéey ci ay liggéey yu mag a mag, taalif ci ay téere yu baree bari, def ci ay xalaat yu rëy rëy. Am na ci ñoom koo xam ne ni demoon na ba xalaat ne ab téere la mu tudde ko al jumhuriya. Jumhuriya li mooy li ñuy wax la république. République mooy am réew rek daanaka ci tënk. Moom dafa xool ne gis ne état yi amoon ay jamonoom yi ci ëpp ay njuumte moo fa newoon, yi ci ëpp ay doxalin yu jeng moo fa newoon, maandu amu fa woon. Moom mu toog xalaat ne kon naa xalaat ci sama xalaatin tënk ko ne am réew nii la war a mel ngir ak maanute man faa am, doxin bu baax man faa am, mu tudde ko al jumhuriya. Muy téere boo xam ne ba léegi moom it ñiy jàng ci wàllu politique ak gëstu ci wàllu googu dañ koy jariñoo bu baax a baax, ndax lam ci waxoon ba léegi dañ koy soxla woon. Ndax buñ ko demee danañ ci fekk gis ne mu wax maanaam attekat bu baax cim réew nu muy mel, ki ñuy atte nu mu war a mel, maandute mooy lan, adaala mooy lan, ak nun koy jëfandikoo, ak yooyu la cay leeral ba ku ko mën a jëfandikoo, bëgg a jëfandikoo, mën koo jëfandikoo. Buñ toxoo ñoom it gis ne maanaam civilisation grecque bi mu jeexee, maanaam li ñu tuddee al fikrul wasit moo ñëw. Fikrul wasit mooy xalaatiinu chrétien yi ak lenn ci jullit yi, loolu ñu al fikrul wasit. Ñoom it diggante boobu bi ñëwee danañ gis ne li ëppoon ci ña doon xalaat ñëwaguñ ci islam ci boppam, waaye xalaat nit ñi koy dund lañ wax, maanaam xalaat nit ñi. Ñoom it ñi ëppoon ci ñoom lañ doon xalaat mooy ni ñu mën a fexee ba tabax askan boo xam ne nii maandu te dana fa am, ak tooñ dana fa jóge, jeng du fa am, léppay baax. Ku ñu wax Xidis Augustin, Augustin maanaam ci chrétien yu mag yi la bokkoon, moom it defoon na lu mel noonu, xool tasawur wala ba xalaat ci xelam dëkk boo xam mi ngi ko tudde woon Madinatullah, mooy dëkkub Yàlla. Dëkkub Yàlla lu fay nekk mooy dëkk boo xam ne nii tooñ du fa am, xeeti ñaawteef du fa am, leneen yu mel ni du fa am, waaye maanute moo fay nekk ak yiw ak nangoo bokk ak nangoo ànd ak dal tam moo fay am. Noonu tam la ko Farabi def. Farabi ab jullit la, jullit la, waaye moom tam xalaat na li ñuy tudde al madinatul fadila. Madinatul fadila mooy dëkk boo xam ne ni moom tam, wala réew moo xam moom tam bu ñu ko taxawalee tooñ du fa am, maanute moo fay am, attekat baax a fay nekk, ña ñuy atte dañuy jaar yoon, la ñuy attee jaar yoon. Moom it loolu def na ko. Yooyu nag ay xalaat lañ koy tuddee. Te léegi sax lañ koy tuddee afkaar tuubaawiya. Afkaar tuubaawiya bokk te tuubaa gi ñuy askanale, waaye afkaar tuubaawiya mooy ay xalaat yoo xam ne nii maanaam dañ naan luñ mënta jëfandikoo la. Li ñuy tuddee utopie. Utopie maanaam mooy xalaat boo xam ne nii nit mën na ko xalaat ni, waaye dana jafe lool ñu jëfandikoo ko ci kaw suuf. Loolu ñu afkaar tuubaawiya. Afkaar tuubaawiya nag léeg-léegi dana am solo, ndax lañ ca mënta jëfandikoo dañ ko fay bàyyi, waaye dana ci am loo xam lañ ca mën a jëfandikoo ko su néew, buñ ko jëfandikoo liñ bëgg a saafara day saafara. Moo tax ñoom xalaat yooyu bi ñu ko indee, xëy na mënuñu woon a jël lañ xalaat lépp jëfandikoo ko, waaye luñ ca jëfandikoo lu mu tuuti tuuti rek dana mën a defar askan wi nga xam ne moom lañ nekk. Kon noonu la ñuy wàcce nag ñëw ci yonent Yàlla yi. Ku Yàlla mës a yónni ci kaw suuf, moo xam nabi la wala rasul, yitteem weesuwutoon joyante askan wi ci kaw suuf, weesuwut loolu. Te ku nekk ñëw ba ngay ñëw, situation bi nga fekk saw askan laajoon na ku mel noonu ñëw ndax mën a jubbanti askan wi. Buñ ci joxee misaal yu baree bare, boo jëloon ku mel ne Sayyiduna Muusa alayhi salaam, bi muy ñëw moom fi mu fekkoon askan wi mooy ne ak njibar, njibar moo tasaaroo woon boobu, nit njibar rek lañ gëm. Ku mel ne Firawna la dajal. Firawna dafa dem ba samp boppam ne man maay seen Yàlla, ma ne maay seen Yàlla ji gën a kawe, nga xamu leen beneen buur bu dul man. Moo tax Muusa alayhi salaam bi mu ñëwee moom suñu borom yónni ko, kàttanal ko, waaye mission bi mu ko joxoon ci kaw suuf mooy mu wane ne ak njabar ay caaxaan la, tegul fenn, wane ne kenn dong la ñu war a jaamu te mooy Yàlla. Waaye Firawna ku bew, ku bew rek la, waaye mënti nekk Yàlla kenn. Loolu dañ ci ñëwaat ci kanam. Moo tax Seydina Muusa bi mu ñëwee, liggéeyam bopp weesu doon leeral nit ñi ne leen annahu laa ilaha illa Allah, benn buur moo am te mooy Yàlla. Xamal leen tamit njabarkat akum njabarkat kat luñ la jaaxal jaaxal jaaxal, xamal ne ay tappale la, waaye teguwul ci dëgg. Moom la noonu la ko defee, maanaam yàq seen njabar ci yat boo ko sunu borom joxoon ak kiimtaan gam ko ci defaloon, gis nañ ko. Ku mel ne Sayyidina Lut, Lut alayhi salaam, bi mu ñëw moom it mission ci kaw suuf mooy dafa fekkoon ne askan moom doon dund la fa gënoon a siiw mooy jëfandikoo liwaat. Liwaat mooy lu tasaaroo jamono lool, muy góor ak góor guy séq. Foofu la fekkoon askan wi, muy jikko, mooy melokaan bu bon woo xam ne nii maanaam ñaawteef foofu la mën a yem. Moo tax moom it bu ko suñu borom wàccee ci kaw suuf, mission ci kaw suuf moo doon xeex ak ñaawteef bon boobu ba jëlee ko ci kaw suuf. Moom it gis nañ fa mujj ak ñoom ak la ko ci sunu borom defal. Bu ñu jëlee ku mel ne Seydina Ibrahima, Seydina Ibrahima alayhi salaam, moom itam bu ñu ñëwee fi mu fekkoon askan wa mooy nit ñoo xam ne ni dañuy tabax ay mbir ba noppi tudde ko ay Yàlla di ko jaamu.
Loo xam ne ni yaa ko defar mu di statue, wala loo xam yaa ko tabax, wala garab goo xam yaa ko jëmbat, wala yu mel noonu nga defar ko ba noppi wëlbatiku di ko jaamu. Ñu bàyyi xel ci ne ñooñu sax am na ñoo xam lañ daan jaamu lu ñuy lekk lay doon. Am ñoo xam tàndarma lañ daan jaamu, buñ demee ba xiif dañuy lekk tàndarma bi, wutaat beneen tàndarma tegaat fa, wëlbatiku di ko jaamu. Foofu la fekkoon askan moom tam ñuy defar ay xërëm ba noppi wëlbatiku di ko jaamu. Moo tax moom mission ci kaw suuf mooy moom tam bi ñëwee xamal nit ñi ne leen kat maanaam xërëm moom ab statue wala sanam wala xërëm wala statue bu ñu tabax donc wax dëgg Yàlla mënta nekk Yàlla. Moom it mu fàttali leen ko, waaye itam wan leen ci ay kéemtaan yoo xam ne nii gindi nañu baree bari ci ñoom. Isa alayhi salaam bi mu ñëwee moom itam fi mu fekkoon askan wi mooy ne Moussa jóge na fi, bàyyi woon fi am njàngale. Ñu dem a dem ba nit ñi fàttale njàngale moomee, lépp luy wàllu ruuxaaniya, mooy lu jëm ci wàllu ruux, ñu fàtte ko. Seen lépp ñuy maanaam ñu sukkandikoo ko ci wàllu matériel kese kese, maanaam lu ñu mën a làmb daj ko, nga xam wàllu ruux moom dañ ko sàggane ba dundatul. Moo tax Seydina Isa bi mu ñëwee moom tam wàllu ruuxaaniya la ko suñu borom sax diggaloon ne ko na nga fexe ba mu gën a dundaat ci biir nit ñi. Moo tax booy xool diine chrétien, maanaam wàllu esprit, maanaam côté spirituel bi ci lañ gën a xuus ci côté matière bi. Ñoom foofu lañ gën a yittewoo, ndax loolu njàngaleem Seydina Isa foofu la gën a jëm. Ndax moom tam loolu moo doon mission ci kaw suuf, mooy fexe ba nit ñi xam ne wàllu matière am na solo, waaye wàllu ruux dafa am solo ci doomu aadama, dañ ko war a boole di leen doxal ñu ñaar ñëpp. Moom it loolu moo doon liggéeyam. Moom tam mu liggéey ci liggéey bi mag a mag boo xam ne moom tam ba léegi am na ci loo xam ne ni ñu ngi koy jariñoo. Bu ñëwee Seydina Muhammad alayhi salaam, nga xam moom moo ci mujj di yonent, ci yonent yi moo ci mujj. Moom itam bi mu ñëwee, ku nekk xam nañ fi mu fekkoon naar yi, arab yi, fi mu leen fekkoon ci wàllu sànkute, sa wàllu sànkute, maanaam jikko ji yàqu, maanaam ruuxaane gu dem ba dara amatu, po mu bari, farfarloo gu teguwul cim xel, réer gu mat sëkk, wala boog daal ci tënk mooy askan wu yàqu. Askan wax àgg nañ ci maanaam nit jur doom muy jigéen, nga xool ko mu lay xool, nga gas ko suul ngir ne jàpp ne daf lay gàcceel ci kaw suuf. Foofu lañu àggoon, maanaam xeetu po yëpp tasaaroo, rayante ci seen biir tasaaroo, maanaam xeeti yàqu-yàqu yu mën a wax ci askan yëpp tasaaroo seen biir. Moo tax Seydina Muhammad moom tam bi mu ñëwee, li ko sunu borom sant muy mission ci kaw suuf mooy fexe ba xeeti yooyu maanaam jóge fi. Moo tax moom mission li ci njëkkoon mooy jàngal nit ñi, ndax réer moo doon cosaanu sànkute gi amoon ci askan woowu. Moo tax mu tàmbale ci jàngal nit ñi, iqra bismi rabbika, foofu la ab mission tàmbale, te mooy jàngale, jàng ak jàngale. Moom it mu liggéey ci liggéey boo xam ne nii ba léegi moom it ñu ngi koy jariñoo, ndax moom mooy lislaam ji fi des. Kon noonu la ñuy wàcce buñ ko tàmbalee ci kaw. Kon gis nga buñ ko tàmbalee ci cosaan ba wàcc ba agsi Seydina Muhammad, daanaka koo fi dégg histoire di ko tudd, maanaam jooyante askanam moo ko taxoon a jóg, mu liggéey ci liggéey boo xam ne nii bu mat la, ñu di ko fàttali. Barab bii ñu toog tey, Serigne Touba radiyallahu anhu moom itam liggéeyam weesuwutoon ñëw na am fu mu fekk askan wi war koo tegaat ci aw yoon. Moom it bi mu ñëwee daanaka ni Seydina Isa ñëwee woon noonu la ñëwee. Bi mu ñëwee fekk na lislaam ji ñu jàngale woon lu ci baree bari ràpp na, wax nañ ko ay yoon yoon, pom yi ci newoon ak caaxaan yi ci newoon ak yooyu, dund gi ñu doon dund wuutee lool ak njàngaleem lislaam. Moo tax moom mission ci kaw suuf moo doon moom bu ñëwee fexe ba dekkalaat ruuxu diin, te mooy tajdiid, mooy beesalaat, moo doon mission ci kaw suuf. Kon moom sosut, waaye dafa ñëw ngir beesal njàngale moo xam ne nii si yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon na ko fi, waaye nit ñi dem nañ ba fàtte ko, sàggane ko, mu jur leneen leneen. Fekk itam nit ñi ci ñu xuus ci dund bànneex, maanaam nga xam ne bànneex rek la ñuy dund. Ku xam Sénégal jamono yooyu, jamono yu buur yi, maanaam yooyu nañ daan dunde xam nañ ko ci bànneex, nga xam ne maanaam bànneex rek lañ xamoon, lu leen neex daal lañ xamoon. Te xas xeetu dundin woowu bu tasaaroo ci askan, ku nekk xam na li muy jur. Bokk na ci li muy njëkk a jur mooy nit ki day dem ba doo am confiance sa bopp. Maanaam nit ki bu fekkente ne sa bànneex rek ngay dund, da ngay dem a dem ba jàpp ne yow maanaam ni nga wala wóoloo sa bopp dootoo ko wóoloo sa bopp. Dana la jël tam ak bàyyandiku ak tàyyel ak xeet yu mel noonu nga xam ne nii mooy yàqu askan. Te tàyyel ak bàyyandiku nag, askan moom tasaaroo ay tappale dafa bari, ndax nit ki dana bëgg dund, du mën a dund, bu ko defee mu def ay pexe, moom mooy tax ay tappale. Moo tax sëñ bi tam bi mu ñëwee moom kon liggéeyam ci kaw suuf weesuwutoon maanaam conscientiser nit ñi, beesal diine ji, joxaat leen confiance, ñu xam ñoom ñooy kan, fan wala ñu war a teg seen tànk. Loolu mooy tajdiid bi mu doon def, mooy bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu, mooy beesal. Beesal kon moo doon mission ci kaw suuf. Kon nag ñooñu fi nekkee woon ñoom itam jamono bi fi jóg, loolu tam lu fi war a jóg la. Maanaam ni koy sal waxoon ne maanaam fii kulli ra'si mi'ati sana, maanaam 100 at yoo tàmbali nekk ab kuy beesal dana ca feeñ. Maanaam jamono ju nekk dafa laaj am ku fi nekk koo xam ne nii mooy doon méngoo yitte ju mel noonu. Loolu mënta ñàkk ci àdduna, mu nekk bu noppee am ci àdduna rek yàqu-yàqu dana bari.
Xëy na nag suñu jamono ji bu ñu gisee mu àgg fenn fi, xëy na yu mel noonu am na fi, waaye xëy na taxawaay yi war a taxaw bu fekkee danañ ñëw ci kanam tuuti, mat na wala matul, loolu leneen la. Kon ñi nga xam ñun ñooñu ci lañ bokk, am na ñu tudd, ñu xam tudduñu leen, am na ñoo xam xam ngeen leen, ñun te xamuñu leen, waaye ñoom ñëpp daal ñu xam ne kon ku histoire tudd tey mooy xeet yooyu, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëwoon pour jooyant seen askan, fekk ko situation boo xam ne nii war nañ koo soppi. Loolu nag dafa am lu leen boole ñoom ñëpp, mooy képp kuñ tudd tuddale lu mel noonu, mooy daj nga ci coono loo xam ne nii dañ naan mburu daju ko ci taal. Ndax nit ñi daañu la jëflante ci wàllu soxor, wàllu jëflante bu soxor, waaye itam la ngay wax nit ñi dañ ko dul mën a dégg. Maanaam foo leen fekk ñaare dañuy rawee seen jamono lu baree bari, maanaam ñooñu dañuy rawee seen jamono lu baree bari, moo tax la ñuy wax nit ñi dégg ko dafay xaw a jafe ci ñoom. Nit ñi nag buñ déggul li ngay wax, mburu ñu jëflante ak yow jëflante bu soxor day yomb, ndax dañ lay wan ne la li ngay wax sax léeg-léegi sax ñenn ñi tuumaal la foo xam dëkkoo fa. Moo tax koo gis ñooñu rek am nañ luñ la tuumaal loo xam ne nii bokkut ak la la taxoon a jóg. Ñenn ñi tuumaal leen ay njabar ngeen, ñenn ñi tuumaal leen da ngeen a dof, ñenn ñi tuumaal leen leneen ak leneen, hakaza lu bari tuumaal nañ leen. Kon nag képp ku jóg nisar sa bopp ne man kat damaa fas yéene liggéey ci biir askan wi ngir lu ko tegaat ci aw yoon, bay ba mu wóor la ne lañ waxoon ñooñu lu ko raw daañ la ko wax, lañ jëfoon ñooñu lu ko raw daañ la ko def. Boo xoolee Seydina Moussa dañ koo dàq mu génn Égypte dem feneen, Firawna topp ko ba ni mu labe mu génn gàddaay dem feneen. Boo xoolee ku mel ne Seydina Ibrahima jéem nañ koo lakk, taalal comme pax, taal ba mu tàng ñu sànni ko ci biir. Xam nga soxorte foofu la mën a yem. Boo xoolee ku mel ne Seydina Isa, ñoom nee nañ dañ ko salbu, doonte salbu dañ ko crucifié, maanaam dañ ko daaj ci ay pont rey ko, waaye donte loolu Alxuraan wedd na ko, waaye ñun loolu lañ gëm, waaye jéemal nañ ko ko, sunu borom moo ko musal, waaye jéemal nañ ko ko. Boo xoolee Seydina Muhammad bu ñu ñëwee dañ ko dàq génne ko Makka, mu dem Madina gàddaay, bàyyi alalam, bàyyi mbokkam, génn dëkk ba. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañ koo génneem réew mu dem Gabon def fa nangamaat, ñëw génn dem Mauritanie, hakaza ci loolu dund ba nañ fi bàyyi ko moom tam. Kon loolu moom kuy képp koo xam ne da ngaa nisar sa bopp ne fas na maa yéene liggéey ci luy jubbante askan wi, coono yooyu il faut nga teg ko sa kanam. Waaye nag ku nekk da nga xam ne xeetu jaayante lay doon. Xeetu jaayante nag mooy ne da nga naan lii mooy sama mission ci kaw suuf, danaa ko réussir wala ma faatu ci sama bakkan des. Loolu mooy li ci am solo. Kon nag jamono ji kon ku nekk war ngaa laaj sa bopp kon lan moo waral léegi gaa yi meloon noonu mel ne dañoo xaw a manqué ci jamono, dañoo xaw a tuumaraanke ci jamono ji ñu toll noonu. Bokk na ci loolu lu ko indi nag mooy ne askan wu nekk bu nekkee ci catul, maanaam bu dundee ba ci cat li mu war a jeexe, bokk nañ li ñu koy gën a xàmmee mooy li ñuy wax taqlid, maanaam roy rek moo fay nekk, maanaam toppandoo, toppandoo la ñuy def waaye dootuñ créer lu bees. Askan woo gis nag nga xam ne toppandoo dong la ñuy def waaye duñ créer lu bees, mooy ne ñu ngi seen mujjantal. Askan woo gisit maanaam la ñuy wax lépp mooy sama maam, sama maam, sama maam rek ngay toppoo, waaye doo wax loo def, li sa maam def rek ngay wax waaye doo wax loo def. Woowu askan tam mi ngi ci cat. Foo ko gis xamal ne woowu askan mi ngi ci catu dundam. Kon yooyu mooy yi nga xam ne moo xaw a tasaare jamono ji ñu toll nii. Fi nekk daanaka kenn du génne jéem a génne lu bees, waaye kay da ngay nettali maanaam lañ defoon, waaye yow nag law def fi la xaqiiqa ñu bari ñun ñaare néew na ñuy wax ñoom li ñuy def. Te nag ku nekk war ngaa bàyyi xel ci ne la weesu ci lañ mën a sukkandiku ngir tabax suba, waaye ngir mën a doxal tey. Waaye lu weesu moom weesu na te mënta dellusi. Léeg-léeg nga dégg ku ne la dëkk maanaam barab bi dara du fi soppi. Loolu koo dégg mu koy wax ñaare mission moom nuru koo dox ci kaw suuf. Yow bu fekkee da ngaa ñëw ci barab, maanaam lañ la fa indee mooy da ngaa war a soppi, ndax jamono ji nekk dafa am lu war a ñëw. Bu fekkee da ngaa ñëw ni kon la fi ñëwoon dara du fi jóg, kon daanaka jotoon nga fi ñëw, ndax loolu mooy maanaam zalik mooy yow kon pare yow pour assumer ses responsabilités, ndax responsable képp ko assumer il faut nga indi lu bees, ay doxalin yu bees. Kon loolu itam waxin la woo xam xëy na dañ ko mën a dégg ci wet, waaye itam du lu ñu war a appliquer, du ñu war a pratiquer. Mooy ne ku ñëw ku nekk dëgg la mën ngaa sukkandiku ci la démb, waaye nag il faut nga yokk tey ngir ne dañ ne ku yokkul yaa wàññi. Kon loolu mooy dëgg-dëgg yi joyanti askan islam wala réforme sociale bu ñu ko wax dëgg-dëgg ñun loolu lañ ci jublu. Muy lu am solo nag ci biiru askan ci ahamiyam, ndax moom bu ñu newoon tey, bu ñu newoon askan wi ak saxaar bi, saxaar bu raayee wàcc raay bi, il faut que dañ koy delloo si kaw raay bi. La koy delloo si kaw raay bi nag mooy jumtukaay yi. Kazaalika naka noonu aw askan léeg-léeg day dem ba mu yàgg mu wàcc aw yoonam. Bu wàccee yoon wi nag il faut que ñu delloo si ko ci kaw yoon ña koy delloo si, la ko mën a delloo si kaw yoon nag mooy loolu ci al islam ci te mooy joyant ci wàllu société. Loolu moo tax boo demee ci réew yu baree bari, maanaam gouvernement yu bees sax xam nañ ko, maanaam daanaka réew moo dem di cëpp da nga fekk ministère bu ñu tuddee ministère développement social.
Ñaari réew yu bare bari boo demee da nga ko fay fekk, maanaam wasiiru tanmiya ijtimaai wala su'uun ijtimaai, maanaam da nga ko fay fekk. Ñooñu la leen tax a jóg rek mooy ni ñu mën a fexee ba askan wi ni muy doxee ñu mën koo dëppale, harmoniser ko ba nga xam ne nii yenn yàqu-yàqu yi du ci mën a feeñ. Loolu rek mooy seen mission ci kaw suuf, ndax soppi ko dafa mënta ñàkk. Kon nag fexe ba soppaxndiko yi am ñu mën caa soppaxndikuwaat ci biir ba du andi yàqu-yàqu, loolu mënu cee ñàkk. Tey nag li ñuy wax adaptation tam bu amul tam askan wi du mën nekk. Lu bees li ñëw, lu bees li ñëw lu nekk war na noo xool nu ñu koy mën a adapté ci situation yu bees yi ñuy dund ba mën koo jëfandikoo te du am résultat yoo xam ne nii day résultat yu ñu bëggul lay doon. Su loolu amul rek am na lu muy jur. Li muy jur moom al inxilaal al xuluq yi. Inxilaal xuluq yi mooy yàqu-yàqu jikko yi ñuy wax jamono ñaar, loolu moo koy indi. Am na leen li muy jur tam mooy taxalluf saqaafi, maanaam deltu gannaaw ci wàllu aada ak cosaan wala boog wàllu culture wala wàllu mbatit. Bu ñu jëfandikoo adaptation sociale nag ci la ñu mën a sukkandiku ba maanaam deltu gannaaw ci wàllu culture du mën a am, ndax dafa am lu ñu tuddee al huwa saqaafi. Huwa saqaafi mooy am kan, huwa mooy am kan, am pax. Ñeneen ñu tuddee fossé, fossé culturel, maanaam mooy loo xam ne nii boo xoolee askan wi ni muy doxee ci wàllu matériel ak ni muy doxee ci wàllu xalaat ak doxalin dañoo bokkut ni ñuy doxe. Su ma jëloon nit tey, nit ki maanaam 2 at dong nit mën nañ cee soppi ku xëy nekk am milliardaire, yor ay xaalis milliard, nga xam wàllu matériel moom lu nit di am ci wàllu matériel am na ko. Waaye nag wàllu matériel noonu mu soppi ko, wàllu xale xalaati ne moom daa mënta gaawee noonu. Ñoom ñaar dañoo bokkut ni ñuy doxe. Soppi ko ci wàllu matériel moo gën a gaaw fuuf soppi ko ci wàllu xalaat ak xalaatin. Ñaar yooyu nag bu ñu soree mooy jur li ñuy tuddee huwa saqaafi. Huwa saqaafi nag yàqu-yàqu jikko yu baree bari moo koy jur, ndax ci fi xaqiiqa nit ki nga xam mentalité bi àggagul fenn, boo ko joxee moyens yu ma sëkk, bew daf koy yomb, yàqu daf koy yomb. Moo tax wolof sax dañ koy faral di léeb naan alal lu mu la fekk da koy yokk. Ñaare bu la fekkee ci civilisé day yokk, waaye su la fekkee ci mbaadoola tam mbaadoola ko day yokk, ndax dootoo xam, dootoo xam, dootoo xàmmee, dootoo gis, dootoo gis. Kon nag ñaar yooyu bu ñu àndul, ni ñuy soppi ko ci wàllu man-man bu àndut ak ni ñuy soppi ko ci wàllu xalaatin ak gisin, boobaa li muy jur ci yàqu-yàqu dafay bari. Loolu nag la ñu daal huwa as-saqaafi. Moo tax di ci liggéey lu am solo. Fi ne dëkk bi ñu nekk nii rek boo ko xoolee loolu daf ci leer naññ naññ naññ, ndax ku nekk xam ne maanaam soppi ko ci wàllu matériel ni mu fi mel wax dëgg Yàlla macha Allah, waaye am na yu des buñ loolu xëy na buñ ñëwee dañ ñëw ci kanam. Kon ñaar yi il faut que ñu ànd, maanaam ni ñuy soppi ko ci wàllu xalaat ak xalaatin day ànd ak ni ñuy soppi ko ci wàllu am-am. Bu ko defee yàqu-yàqu du mën a judd. Waaye nag suñ bàyyee wàllum am-am bi soppiku te wàllu xalaatin soppikul, yàqu-yàqu yu baree bari foofu lay juddoo. Kon tam loolu nag maanaam islah ijtimaai moo ñuy mën a may nu mën a xam loolu, man leen di pousse fii muy dem ci lu gaaw, ndax loolu liggéey la, liggéey la boo xam dañoo war a liggéey ci wàllu mentalité nit ñi, di leen yee, di leen conscientiser, di leen sensibiliser ban xam ñoom it seen taxawaay bi ñu war a taxaw. Loolu ab liggéey la boo xam dañu ko war a liggéey. Am ñoo xam loolu rek la ñuy liggéey. Moo tax am na ñoo xam ne ñuy animateur culturel daanaka seen liggéey yu mel noonu la, mooy xeet yu mel noonu bokk na ci seen liggéey bokk wala bokk na ci seen liggéey. Boo ko defee moom tam loolu tam moo ñuy may tam li ñu waxoon léegi, soppi ko ci wàllu quantité, changement quantitatif ak soppi ko ci wàllu qualité ñu mën a ànd. Bu ñu dee def islah ijtimaai daañu mën a fexe ba ñoom ñaar lenn lu ci maanaam soppi ko ci wàllu quantité du àgg ci soppi ko ci wàllu qualité, ndax dañ koy dabaatal. Kon loolu mooy am gum am solo. Mu doon loo xam ne bu ñuy xool askan wi ñu dund nii ñun war nañoo laaj ba xam ndax loolu ñu wax noonu ñun ndax soxla woo nañ ko wala soxla woowuñ ko. Loolu bu ñu jàngataatee sunu askan danañ xam ba xam soxla woon nañ ko wala soxla woon ko. Ndax waxoon nañu ne ñi fi jiitu woon ku ci nekk ba nga ñëwee da ngaa fekk saw askan ci ab melokaan wu melul na mu war a mel, nga war koo soppi. Léegi nag nañ xool ba xam melokaan yooyu amoon ba gaa yooyu ñëw ndax amaan na wala amaatul. Bu ñu jëlee ko mel ne Seydina Moussa wala Seydina Ibrahim wala Seydina Lut wala Seydina Isa wala Seydina Muhammad wala Sëriñ Tuubaa wala mel noonu, nan xool ba xam ñoom lañ ñëwoon di ko xeex ndax lu mel noonu amaatul suñu biir wala amaat na fa. Nan ko jël par benn. Njibar, njibar moom yaakaar naa fi nekk nii ku nekk xam na ni mu tasaaroo ci àdduna bi, waaye ni mu tasaaroo suñu réew moom ku nekk xam na. Léegi daanaka nit ñi sax moom lañ gën a gëm ci yeneen yi baree bare, te néew na tam ñu ko dul jëfandikoo. Léegi nga gis sax maanaam léegi nun koy defal promotion ba nga xam day mel ne daanaka léegi sax nit ñi moom lañ gën a gëm ci yeneen leen yi ñu jëfandikoo, muy lu tasaaroo ba barab yi nga xam ne sax xamuñ ko woon sax léegi boo fa demee fa la ñuy gën a tas. Kon njabar ak jibarkat maanaam nam meloon ci jamonoy Seydina Isa melaat na nu ko raw, mi ngi fi. Kazaalika naka noonu tam jaamu borom doole.
Loolu itam amoon na jamono Isa Muusa, dafa mel ne jamono ji amaan na. Nit ñi léegi boo amee alal dañ lay jaamu, boo amee pouvoir ñu jaamu la, boo amee man-man ñu jaamu la, ndax soxla li nga yor da leen di jar lu nekk. Loolu defe naa moom it lu ñuy dund la, xam ko di ko gis. Kon jaamu xiram gi Seydina Ibrahima doon xeex ñëwaat na, donte dafa ñëwaat ci beneen façon bu bokk dëkk bañ ko daan def. Léegi nit ñi defatu statue di ko jaamu, waaye alal ak yu mel noonu la ñuy jaamu, loolu la ñuy jaamu. Te muy lu tasaaroo lool, loo xam ne nii alal ji lu mu la laaj nga def ko. Nga xam ne léeg-léeg sax jabarkat yi am na lu ñu lay def loo xam ne nii siiw nañu koy wax, loo xam ne nii maanaam xel sax waru koo nangu nga di ko def ngir am alal. Kon loolu xeetu jaamu xiram ñëwaat na. Boo xoolee Luut, maanaam la mu doon xeex te mooy góor ak góor guy séq. Defe naa léegi weesu nañ góor ak góor di séq, waaye li ñuy waxtaane léegi mooy nu ñu ko war a légaliser. Kon nga xam ne kon ak jéggi na loolu foofu léegi. Léegi kon nu ñu ko war a yoonale moom la ñu waxtaan léegi, war nañ ko yoon wala waruñ ko yoon, loolu la ñu waxtaan, waaye aay gi daan dafa mel léegi nit ñi dem dañ ci dëppoo. Loolu tam nga gis ne kon lu tasaaroo loolu la ci biir askan bi. Matérialiste bu ëpp, nga xam nit ñi dañoo dem ba wàllu ruux xamatuñ ko, wàllu ruux xamatuñ ko. Maanaam li nga xam léegi mooy matériel, ni nga mel, oto ba ngay war nu mel, kër ga nga dëkk nu mel, sa salon nu mel, loolu lañ lay natte. Waaye ruux moom kenn waxatu ko léegi. Danañ àgg na foo xam dafa jéggi day. Buñ joxoon misaal mu xaw a doy waar. Ci misaal tey rek, yow léeg-léegi da ngay yor oto, maanaam dootuñu wax diw de, waaye dañ naan mooy borom oto bu nangam bi. Loolu la, yow sa oto lañ lay xàmmee léegi, nga xam ne oto bi yow dootuñu la xam, waaye dañ naan borom oto bu nangam bi, jublu ci yow. Te fekk na yow wuute nga ak loolu. Léeg-léeg da nga dem seeti nit ci barab, ci misaal mu am oto, nga ñëw ci buntu kër bi fekkoo fa oto bi, ah, da nga naan: "Oh, sa waay xam naa nekku fi." Léegi nga xam ne yow ko laaja doo sa bopp, man nit laay seet si wala oto laay seet si. Nga gis nit ki xamatuñ ko ci boppam, waaye lam am ci lañ koy xamee. Kon matérialiste gu ëpp jéggi dayo fi ne fës na ci biir askan wi lool lool. Moom it bokk ci li nga xam ne kon gaa yu baax yi ñëwoon nañ di ko xeex. Lekk ci tur, dund ci turu diine, moom it ku nekk xam na ne léegi dara gënatu ko tasaaroo. Léegi nit ñi dañuy wax ne léegi la daan fëkk nit ñi mooy dañaa am po, waaye léegi lii fëkk nit ñi ci diine lañ koy tuddoo. Ay nit ñuy tuddoo diine, tuddoo njàngaleem gaa yu baax yi, ba noppi ñëw di fëkk nit di ko jariñoo ngir dunde ko. Loolu mooy akl bi diin, nga xam ne da ngay dund ci diine ji waaye dundalatoo ko. Loolu tam defe naa ne lu tasaaroo la ci mbir. Kon dafay mel ni loo xool ci situation yi ci jamono yam amoon ba ñooñu feeñ, bu ñu ko doon natt suñu jamono day mel ne dafa gën a jëm kanam, dafa yokk. Àgg nañ ci léegi kon kenn xamatul yow yaay kan. Daanaka nit léegi kenn xamatul sa bopp, te xam sa bopp dafa am solo ci nit. Daanaka ku nekk léegi réere nga sa bopp ba loo war a def ak loo warut a def sax xàmmeetoo ko. Léegi fañ la war a gis ak fañ la warut a gis xàmmeetoo ko, foo war a nekk ak foo warut a nekk xàmmeetoo ko. Loolu kon dafay mel ne situation boobu moo ko andi. Boo doon xool kon tey islam ji ñuy dund, da ngay gis islam ju amul ruux la, maanaam dañuy sëgg ak sëggi, woor nii rek ak bañ a lekk bañ a naan, waaye ruuxul islam amatu suñu biir, fi la amatu suñu biir. Te ndax lislaam bu nekkee sa biir dëgg-dëgg mënta ànd ak yenn melokaan yi. Te ku nekk ñun xam ne ne ñun ay jullit la ñuy tuddoo, waaye am na ay melokaan yu ne suñu biir yoo xam ne nii ñu dul ay jullit sax rus nañ ko melawoo, te loolu mi ngi suñu biir. Kon dafay mel ne kon islam bi mi ngi fi, waaye ruux ga moo fi amatul. Boo xoolee ci wàllu tarbiya, da ngay gis koo xam dañ naan tey moom day tarbiya, moom ci boppam sax moom la ñu war a tarbiya. Maanaam loolu nga xam ne kon mooy tarbiya bi laa murabbin. Dañ naan dañuy yar, te ki jàpp ne moom mooy yare, moom ci boppam moom la ñu war a yar, ndax moo yoru ko bay war bay yare. Loolu tam am na. Amul tam méthode bu leer bu muy teg nit ñi ne leen man fii ak fii fii laa leen bëgg a jëmale. Loolu tam tasaaroo na lool ci biir jamono ji. Jëflante gi léegi, li ñu jëflante si biir lépp it amatul principe léegi. Képp koy jëflante léegi, la muy fas yéene mooy ni muy jaare ci sa kaw ba jàll. Léegi sax dañ koy wutal ay tur di ko rafetal naan diw boroomi pexe la, wala diw dafa muus, wala diw dafa yooyu yëpp la muy tënk la rek mooy diw ay tappalekat la. Tappalekat la mooy ne mooy koo xam ne ni koy jëflanteeg moom la muy lal mooy nu mën a jaare sa kaw ba jàll. Même boo ñëwoon ci wàllu politique bi ñuy def sax, dangay gis ne politique bi léegi dootoo xam lu muy nuru. Nit kuy den damay def politique te yow xamoo sax, boo ko laajoon baatu politique lu muy firi, moom sax du ko xam. Jàpp na ne saaga la, wax ju ñaaw, xuloo, xeex, jàpp na lu mooy politique. Amatul méthode, amatul programme bu ñuy présenté, amatul idéologie boo xam ne nii moom ngay waxtaane. Loolu tam mi ngi fi, ñu koy gis di ko dund. Moom muy lu leer nañ. Kon yooyu mooy yi nga xam ne ni kon nit ñi bu ñu demee ba àgg foofu, day mel ne nattukaay yépp dañ koo wëlbati. Lu nekk lañ ko doon natt léegi dañ ko wëlbati, jël safaan ba di ko natte. Loolu nag bu ñu fa àggee kon mooy ne kon ak it kon askan bi ñu nekk ni ñun soxla woona nu am ay muslihun, soxla woona ñu amee ay réformateurs yoo xam seen liggéey mooy doon ñëwaat nag jéem a xool jafe-jafe yi nga xam ne ñu dund ci biir askan wi, naka lañ ko mën a jooyantee ba tegaat nit ñi ci ab raay yoon woo xam ci la ñuy dem.
Kon yooyu ba ci sax ñun murit gi ñu dund, xëy na du tomb waxtaan, waaye bu ñu ko xooloon moom itam, bu njëkk bu ñu nee diw murit saadix la, dafa am ay melokaan yoo xam ne moom la ñuy xam ne moo ne ci nit ñi doon ko tudde murit saadix. Te it nit daawu ko tudde boppam. Léegi nag nit a koy tudde boppam, wala sax bu ko ñu tudde ko, waaye lañ ko koy tuddee mooy mën naa joxe addiya ju dul alal ji bari na mu koy joxe, ñu tudde ko murit saadix. Loolu sore nag murit saadix fi la xeex na ko sëñ bi waxale woon boppam. Léegi bu fekkee yaa ngi am alal di ko defaat rek, daanaka du la neex mën nga koo mel, lu la neex mën nga koo wax, kenn dootu la teg ci yoon, kenn dootu la ñemee jubbanti, te loolu bokkut ak njàngaleem sëñ bi. Loolu defe naa ne loolu tam lu fi nekk la. Kon dafa mel ne war nañoo laaj suñu bopp ndax lislaam gi ñuy dund ñun, ndax murit gi ñuy dund ñun mooy lislaam ja wàccoon Seydina Muhammad, ndax murit gi mooy murit ga sëñ bi doon jàngal. Loolu ku nekk war nga ko laaj sa bopp. Li ñu tudde humanité, humanisme gi ñuy dund ni ñun, ndax mooy humanité dëgg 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 dëgg, wala boog leneen la, weneen loo xam ne dañu ko tudde noonu, waaye sore na ak loolu. Loolu def naa bu ñu ko doon tontu ñun, lañ cey tontu mooy ne déedéet rek lañu mën a wax. Te it nag ku ne waaw it, wax dëgg Yàlla leneen rek la, waaye waruñoo war suñ bopp, waruñoo nax suñ bopp, waruñoo nax tam keneen, waruñoo war suñ bopp, waruñoo war keneen. Kon képp koo xam ne nii tey dañ lay tudde xeltukat, ngay intellectuel, wala boog ngay boroom xam-xam te ne ci biir askan wi, na la wóor ne am nga responsabilité bu mag a mag ci yee nit ñi wala wax ak ñoom ci jafe-jafe yooyu nga xam ne nii mi ngi ci biir askan wi, te buñ ci jógut waxtaan ci fam ñuy yóbbu mooy gën a yées fuuf. Boobaa kon dañuy mel ne lii ñu dund ñun ab teeñ la ciy doon, waaye yan ba buñ ci waxut mi ngi ñëw ci kanam. Kon nag képp koo xam ne nii ci jamono ji ñu toll nii xeltukat nga, maanaam intellectuel nga, wala boog sunu borom may na la, dénk na la dara ci xel nga di ci xalaat, su fekkee nag ngaa gàddu ses responsables, assumé ko, bis dana ñëw nii nii waxtaane gaa yu baax yi danañ toog di la ko waxtaane ak it dana wér. Maanaam ku ko ci def te def ko wér, même jamono ji ak loo mën di daj ak fu ñu la mën di teg, bis dana ñëw nii ñu toog di waxtaane gaa yu baax yi, noonu la ñuy toog di la ko waxtaane. Histoire dootu la fàtte mukk, ndax histoire moom képp ku def dana la bind. Waaye nag moom maandu na maandu bu toll ne ku fi def dara tam kenn du la bind. Ndax ñi ñuy wax kat maanaam ay junni junni nit lañ doon dundandool, waaye junni junni nit yooye ñoom dong lañ ci tànn di leen waxtaane tey. Kon juróom ñàngami téeméer yee des yëpp defuñ fi dara, moo tax kenn tudd leen. Ñun ñi itam ku ci tolloog jamono am loo war a def te defoo ko, jamono dañ la effacé, dootu la bind mukk. Te it histoire dañ la àtte, ndax waroon ngaa taxaw te taxaw. Waaye ne képp koo xam ne nii nangu ngaa assumer ses responsabilités, jaayante ko la ci mën a fekk fekk la ci, boo ci taxawee bis dana ñëw nii ñu toog di waxtaane gaa yu baax yi, noonu la ñuy toog di la waxtaane. Loolu nag kon ku nekk war na koo xam, bàyyi xel bu baax a baax te jéem koo xool noo koy jëfe. Te dañ ñëw nag ci méthode bi, danañ ci ñëw ci kanam tuuti xëy na wax ci ay mbir. Kon gis nañ ne kon soxla woon nañ ko, ndax la taxoon loolu am rek mu am lu ko yées amaat na suñu jamono. Kon ay nit war nañoo wogosuwaat taxaw ñoom it ngir féetewoo liggéey ba nga xam ne nii mag ñooñu moom lañu féetewoo woon te dajoon ci lu nekk nag. Waaye nag képp ku yëngatu ci wet googu itam da ngaa war a xam ne joyantu askan dafa am ay ponk, ay ponk yoo xam ne nii ci lay sukkandiku. Ponk yooyu nag boo ko xamul, li nga bëgg a liggéey ak lum kii kii doo ko mën a def. Ponk yooyu bu ñu ko doon tënk, mën nañu koo tënk ci ñeenti ponk. Ñun ci ñun nañ ko jàngate, mën nañu koo tënk ci ñeenti ponk. Keneen mën naa indi lu ko ëpp nag, waaye ñun mën nañ cee wax ñeenti ponk. Bi ci njëkk mooy jafe-jafe bi nga xam ko, danañ ci ñëw mooy lan. Boo ko xamee ba noppi nga teg plan, plan bi ngay jaar ba jubbanti. Boo tegee plan ba noppi nga tanfiis, mooy nga exécuter, maanaam nga wëyal. Boo wëyalee ba noppi nag nga nangu koo def, di ko topp, di ko évaluer, di ko natt, di ko xayma, muy ñeent. Kon bi ci njëkk mooy nga xam jafe-jafe bi, teg plan bi, maanaam exécuter, daal di évaluer. Évaluation lu ci am solo bu ci nekk dañ ci ñëw moom kese. Bi ci njëkk mooy nga xam ko, xam ne jafe-jafe am na. Xam ne jafe-jafe am na nag ak lii mooy jafe-jafe bi dañoo nuroo te bokkuñu. Maanaam nga xam ne problème bi am na, waaye nga xam exact lii mooy problème bi, dañoo nuroo te jafe te bokkuñu. Xam ne jafe-jafe am na moom ñëpp a ko mën, ñëpp a ko mën, ñëpp a mën a xam ne fi ne àdduna bi ñëpp a xam ne jafe-jafe am na. Waaye nag lan mooy jafe-jafe bi moom ay benn benn ñoo ko xam. Lan mooy problème bi dëgg-dëgg ay benn benn ñoo ko xam. Te waxoon nañ nag ne mbir lum rëy rëy boo xasee xam la ko sabab dootu rëy fi yow. Ida urifa sabab batulal ajab, maanaam mbir lum rëy rëy soo xamee la ko sabab dootu rëy ci yow. Problème lum rëy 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 nee nañ la boo xasee xam ne lii mooy problème bi am nga genn wàllu solution. Kon xam problème bi, xam ne jafe-jafe am na lu yomb la, waaye nag exact lii mooy jafe-jafe bi loolu moo jafe, loolu moom la ñu bari mënta xam. Buñ ci doon joxe misaal dañ lay wax ne la tey su ma doon dawal oto mu paan, Ku ma romb dana xam oto bi daa paan, képp ku ma romb rek da nga xam oto bi daa paan. Waaye nag oto bi lan la paan moom ab mécanicien moo koy xam wala ko xam oto. Loolu mooy wutale. Kon nga xam ne oto bi paan na moom lépp ko xam, waaye nag lan la oto bi paan mécanicien moo koy xam wala ko xam oto. Kataale gën a kon askan wi nga xam ne askan am na jafe-jafe ñëpp ko xam, waaye nag lan mooy jafe-jafe askan wi dëgg-dëgg moom ay benn benn ñoo ko xam ci biir te mënta ñàkk nag. Tey bu ñu jëloon lislaam, mbooleem jullit yi, jullit yëpp, jullit boo laaj dana xam ne lislaam ji ñuy dund ñun am nay jafe-jafe, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye nag ku nekk da nga xam ne am na lu xew kat lu war doon a xew ba mu jullit yi mel nii ñu mel tey te waruñu ko woon a mel, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye nag lan moo am ba loolu am, loolu mooy laaj. Kon li am dëgg-dëgg mooy ne kon ruuxu diin moo amatul. Diin dafa am ak tadayun. Diin mooy jëmmi njàngale mi ci boppam, tadayun nag mooy nga koy dund di ko jëfandikoo. Kon diine ji mi ngi fi, waaye dund gi moo amatul. Léegi boo jàppee ne diine ji mi ngi fi kon ñu ngi koy dund rek, loolu da ngay nax sa bopp. Kon ruuxu diin moo amatul, maanaam diin dañ koo dundatul ci wàllu ruuxaani yi. Ndax lislaam tam du ak col, du lu ñuy sol, mbubb mu ñuy sol, wala nooy doxe, wala sax julli gu bari ak koor gu bari, loolu xëy na ci lislaam lu bokk, waaye fi la loolu rek lu du lislaam. Lislaam du am ak julli woor rek, fi la am na ci solo, ponk la ci, kenn mënu ko weddi, ponk la ci ponk juróomi, waaye nag du lislaam kese kese. Te loolu yéen sax moo ko waxal boppam, loolu ñu bari xam nañ ko. Fi mu lay waxee ne la nangam ak nangam bu nekkee ci yow doob jullit, donte yaa ngi jullee ko war doob jullit. Loolu wax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na la am na ñeenti mbir wala ñetti mbir yoo xam ne comme ne ci yow, maanaam même boo dee jullee woor tam ne ab jullit nga tam doo ab jullit. Kon julli islam du jullee woor ak yu mel noonu rek, ak nooy aw dox yi nag wax yi nag yu mel noonu, donte loolu am na ci solo waaye du loolu rek. Waaye lislaam bi moom melokaan la, comportement la boo xam dafa war a ne ci nit ki, di feeñ ci bépp jéego bu muy jéego nga mën ko caa xool di ko ca gis. Waaye nag nit bu fekkente ne foo ko fekk ma ngay julli, foo ko fekk ma ngay woor, tey li manqué ci ñun wax dëgg Yàlla du ay jullikat. Fi ne jàkka yi moom xale yi daawul julli ji sax dañuy julli ji, koor gi maanaam ñi daawul woor sax dañuy woor, kon loolu mu manqué. Waaye nag nit ñi fi la xeex noonu, maanaam julli gi yokkoo, koor gi yokku, maanaam ay jikko ñaawteef yi itam day mel noonu lay gën di saar. Wax lu du dëgg léegi nit ñi defatuñ ko muy dara. Wor sa digg ak seq ak nit wor ko defatuñ ko muy dara. Yàq sa mbokk ci lu néew lu dara nga yàq ci mbokk. Rambaaj ay nit ñu dénk la alal nga lekk ko, alal ji ñëpp bokk nga lekk ko, di foye xeli nit ñi ngir mën leen a dunde, di leen dévier ci yoo xam ne nii sa intérêt bopp dong la. Loolu moom ku nekk gis na ko, te loolu nag li fekk mi ngi fi, te loolu mooy dëgg dëggi problème bi ne ci diine ji. Kon loolu mooy dëgg dëggi muskila bi, li fekk fajtaluñ loolu nag, maanaam jàngal nit ñi ak théorie yu bari yeeg dara du soppi. Islam melokaan la, melokaan woowu li fekk amul liñ bëgg ñun duñ ko am. Kon loolu mooy dëgg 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 mbir mi. Kon islam li ko taxoon ñëw mooy indi fi nit koo xam ne nii royteef lay doon, royteef lay doon ci wàllu àdduna ak ci wàllu diine, ñaar yëpp da ci nekk royteef. Loolu nag lañ koy mën a may mu nekk comportement, mooy melokaan boo xam ne nii nit ki daf koy dund ci biiram. Hakada bu nu xooloon tam jikko yu yàqu yi tey ñëpp moom lañuy waxtaane, maanaam ñi nga xam ne nii xëy na mën nañu wax jànguñ sax wala maanaam almuhim daal li ñu amatu naas ñëpp daal foo jotaay boo toog ku nekk li mu lay wax mooy ne jamono ji léegi dafa yàqu, jikko yi yàqu na, loolu ñëpp koy wax. Waaye nag lan moo yàq jikko yi exact, lan mooy yàq jikko yi dëgg-dëgg, loolu itam boo ko xamul doo ko mën a fajtal. Fi la ñun bu ñu ko doon jàngat dëgg-dëgg, dañuy wax ne yàqu-yàqu jikko yëpp mi ngi dellu ci forme économique bi ñuy dund, maanaam système économique bi ñu yoree ñun, jikko ji yàqu ju nekk moo la yàq. Li ñuy tuddee libéralisme gu pur et dur, maanaam goo xam ne nii gu ëppal, maanaam jikko ji yàqu moo ko yàq. Ndax ñoom xam nañ ko, idéologie la boo xam ne la muy jàngale ñi ci yëngu ñëpp xam nañ ko, maanaam yàqu-yàqu jikko yu baree bari loolu moo koy indi ci wàllum koom. Ci misaal tey rek, dëkk bi ñu nekk tey di Touba, soo bëggoon a xool wàllu économie ni muy jeexital jikko, tey jàngatal Touba ba mu nekkee dëkk boo xam dañaan xëy dem tool ya bay di ko dunde di toog suñu jaamu suñu borom, ak bi ñu ko soppee mu nekk ab dëkk commercial, nga xool nga comparé nga gis jikko yi ni mel. Tey fi nekk ci dëkk boobu maanaam wax dëgg Yàlla lépp la nit ñi mën a jaay, sa mbañum rus sax léegi nit ñi dañ koy jaay ndax dëkk dëkku commercial la. Nga gis ne kon soppi ko ci wàllu koom-koom moo yàq jikko yi fi la loolu la. Waaye bañ nekkee dëkk boo xam dañ daan bay di dunde, di jàng suñuy àlluwa, di julli suñuy jàkka, melokaan yu baree bari yi ñu jàmbat amutoon ci dëkk bi. Léegi nag soppi nañ ko, système économique bi fi nekk soppi nañ ko, def ñuy commerçant, léegi nag lépp lañ koy commercialiser, jikko yi sax léegi lañ koy commercialiser hakaza. Kon loolu nga gis ne loolu mooy cosaanu yàqu-yàqu yi nga xam ne ni jikko yi foofu lay dellu.
Kon yorinu koom-koom, doxalin ci koom-koom mooy définir jikkoy doomu aadama, te ñu bari nag duñ ko bàyyi xel. Hakada buñ ñëwoon tey ci wàllu njàng mi, tey ñëpp koo laaj mun la njàngum Sénégal moom amul, baaxatul. Loolu rek lañ lay wax, njàng mi baaxatul. Léegi suñ daara yi am sax léegi dañ koy saboot ne la daara yi baaxatul, nit ñi jàngatuñ, mokkal suñu alxuraan, mokkal gi baaxul, nangam ak nangam yu baree bari. Donte am na benn benn yu ciy génn, loolu itam ñu xam ne nag ay benn benn la, waaye ñun li ñuy wax mooy li ëpp, li ëpp la ñuy wax. Na mu amee ci école yi noonu la amee ci daara yi, amee ko ci école yi nga xam état bi yëpp ko xam. Léegi kon njàqum njàng ci Sénégal ñëpp ko xam, waaye nag lan mooy sabab bi dëgg-dëgg ñu néew ko xam. Te am na ñu ci yëngu ñoo xam sax xamuñ ne yàqu-yàqu bi dëgg-dëgg fii la. Fi la njàng mi ko yàq dëgg-dëgg mooy njàng mu taxaw benn tànk. Njàng mu taxaw benn tànk mënta dox, parce que nit ñaari tànk lay taxaw. Nit moom bu doxee benn tànk, doxin wa du rafet te mën naa am it du sori. Waaye kon bu taxee ñaari tànk ci lay door a nekk nit ku équilibre. Kon njàng mi noonu la war a mel. Li ñu naan njàngum àdduna ak njàngum diine moo amul, am njàng moo am, xam-xam moo am. Léegi nag bu fekkee ñii dañ ne man diine lay jàng kese, kii ne man àdduna lay jàng, benn du ci jag. Kon loolu itam xëy na daañu ci gën a des ci kanam tuuti. Lu am na loo xam ne nii ñu ngi koy gis, te loolu lépp nag amul relation ak l'islam. Kon xam ne problème am na ak ne lii mooy problème exact, foofu la ñuy ràññee nit ñi. Képp koo xam ne dangaa bëgg a nisar sa bopp ne man damaa bëgg a liggéey ci luy jubbanti xeet bi, dangaa war a fexe ba xóotal ba jafe-jafe bu nekk yow bul déglu na ko nit ñuy waxe, waaye yow xoolal ba mën a définir sa bopp ne bi exact lii mooy jafe-jafe. Bu ko defee yow da nga ci mën a daal di sóobu, te boo ko xamee nag genn wàllu solution am nga ko, la ci des mooy wéy. Waaye nag boo ko deful moom, jéego boo jéego échec lay doon. Bu fekkee da ngaa bëgg a liggéey te xamoo li ngay fi ngay teg sa tànk, boobaa moom jéego boo jéego maanaam da ngay fasal, échec lay doon. Kon boo xamee ne lii mooy jafe-jafe ba noppi, nga teg nag sa plan, plan bi may jaar man pour jubbanti lii. Léegi àddina bi fi ñu toll fi nekk nii weesu nañ làmbatu, làmbutoog ay tañax tañax yi moom kenn nangootu ko, kenn mës ko nangu, waaye jamono ji la rawati. Fi ne nii nit ñi da nga naan man fii laa bëgg a dem te fii laay jaar ba dem fa. Mbàkke laa bëgg a dem, yoon wii laay jaar ba dem Mbàkke. Loolu ngay def. Fële laa bëgg a àgg, fii ak fii fi laay jaar ba àgg fa. Loolu moom booy jóg mooy li ngay njëkk a xalaat sa plan bi ngay teg. Kon plan ba da nga ko war a jàngat, jàngat ko njàngat mu wér, tanaawul ko ci côté yépp nag, te bañ a nekk nit koo xam ne ni da ngay def taxaw xol, mooy nit koo xam mënta génn boppam, sa bopp rek ngay gis, déedéet. Waaye da ngaa war a gis sa bopp, gis àdduna bi, gis li la wër, gis sa environnement, gis lépp, jàngat ko njàngat mu baax, door a teg plan bi nga xam ne nii moom nga bëgg a teg. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg a teg plan te yow daanaka yow mënoo wees say sa gis weesul say tànk, plan ba ngay teg du mën a sotti. Kon dañ koy jàngat. Kon plan bi ñuy teg ñun ne ngir mën a fajtal jafe-jafe yooyu, dara jiituwu ci fexaat ba ruux gi diine am, ñu fexe ba mu dellusiwaat ci nit ñi. Loolu nag liggéey bu jafe la te metti. Jàngale am na ci, dañ ci ñëw ci kanam tuuti, waaye li ci ëpp solo mooy conscientiser nit ñi ak sensibiliser leen, maanaam ay melokaan yi ñuy fexe ba di ko roof ci nit ñi, loolu moo koy jur, mooy indi ruux diin ak yu mel noonu. Ak fàttali leen lenn ci njàngat yi nga xam ne nii am na ci mag ñu baax ñi bàyyi woon nañ ko. Waaye nag lépp lu ñu koy def ñu bañ caa dugal gis suñu bopp, bañ caa topp suñu bànneex, waaye ñu teg ko ci njàngat moo xam ne nii day leer nañ. Li ñu wax ci wàllu njàng mi, képp ku ko bëgg a régler, il faut que nga def fexe ba njàng mi taxaw ñaari tànk. Kenn mënu koo régler te njàng mi taxawu ñaari tànk. Ñun ñi nga xam ne nii dañu jàpp ne ñun diine dong la ñu war a jànge, fi la dañuy dem ba mu yàgg ñu gis ne am na lu ñu manqué. Ka jàng àddina kese day dem ba mu yàgg mu gis ne am na lu ko manqué. Ku ci nekk nag la la manqué loo mën ñàkk la. Kon képp ku bëgg a fajtal jafe-jafe bi am ci njàng moo xam ku ci dugg ku nekk da nga ci mën a gis sa bopp, il faut que nga fexe ba mu mën a taxawee ñaari tànk. Nit ki bu ci nekkee mën cee gis boppam ci wàllu diine, waaye mën cee gis boppam ci wàllu àdduna. Ndax njàng mbaax mu weesul mooy njàng moo xam ne nii dañ koy dëppaleeg bëgg-bëgg nit ki, li nit ki soxla ci wàllu yaramam, ci wàllu ruuxam, ñu mën ko ko defal. Wàllu jikko yi itam kenn mënu koo fajtal te li ñuy tuddee libéralisme gu ëpp, maanaam gu ëpp jële woo ko fi, maanaam bopp sa bopp gu ëpp jële woo ko fi. Ndax bu ma ko bëggoon leer, damay wax ne libéralisme ñu ngi koy tënkee ci daxu yaxamal daxu yamur. Dañ naan la noo mën a fexee ba dund rek mën nañ laa bàyyi nga def ko. Kenn waru laa tënk ci nangam baax na, nangam baaxul, fii nga war a jaar, waru joor fii, li Yàlla ak yooyu, kenn du la ci tënk. Dañ naan la noo mën a fexee ba dund yow baax na ci. Moo tax daañu la may loo bëgg a def, donte lislaam nangu ko, donte jikko ju baax nangu ko, dañ lay bàyyi nga def ko. Moo waral léeg-léeg nga gis ñaari góor, góor di jëflante, ñeneen nañ leen ko légaliser ndax mooy seen, ci la ñu gagne-pain, ci la ñu am seen dund.
Gis ki ñu defal carte ne ko demal jaay sa bopp, bu guddee muy dem jaay boppam, ndax ci lay am dundam. Am ñu ne ko am nga sañ-sañ, ndax loolu mooy sa liggéey. Yooyu moom, loolu nag li fekk amu fi, te loolu libéralisme moo ko indi ci dëkk. Maanaam loolu moom ku nekk xam na ko. Ñoom seen principe mooy daxu yaxmal daxu yamut, maanaam nit ki daal lu mën a def na ko def, waaye bu ko tënk ci wàllu ay jikko ak ay Yàlla ak ay yooyu, bu ko ci tënk, da nga koy bàyyi. Loolu nag li fekk jógu fi, defar jikko du fi mën a am. Loolu tam ku nekk da nga koy bàyyi xel. Hakada kon yooyu ci la ñeent yi ci des. Kon nag plan bi moom il faut que mu nekk plan boo xam dañu koy jàngat njàngat mu leer nañ, waaye itam teg ko ci yoon woo xam ne nii làmbatu lu ci am, dañuy xam réalité yi ba noppi nangoo jàmmarloo ak moom. Ku ci nekk la ci sa responsabilité nga nangu ko assumer. Boo defee nag, boo ko defee noonu ba teg sa plan ba pare nag, dugal ci li nga war a dugal ci biir lépp, nga xam ne lii ak lii ci laa war a wax mu jóg fi, nga nekk ca nag di ci jëf. Loolu mooy tanfiis, mooy nga exécuter nag xalaat bi nga amoon nga def exécuter. Waxoon da ngay xëy xëy def ko, waaye yow dañ almuhim da ngay tàmbali. Su fekkee àgg na sa kanam baax na, su àggul sa kanam ñeneen jël di dox ba keroog muy sot. Waaye askan moom nekkul loo xam dañuy xëy xëy soppi ko, waaye da ngay doxub jéego, bis boo bu àggee baax na, bu àggul nga taxaw fa keneen ñu sof ci jéego yi nga doon jéego ak continue. Kon noonu lay demee. Waaye ñoo xam ne nag toog di am naay xalaat, waaye xalaat bi mu ni appliqué woo ko, yooyu xalaat moom wax dëgg Yàlla njariñ li du ko tax a bari. Kon xalaat balaa am njariñ da nga koy appliqué, da nga koy appliqué. Waaye di ko xalaat nii rek mu nekk ay théorie yu baree bari nga teg ko te doo jëfandikoo benn, loola du tax njariñ xalaat ba am njariñ. Kon dafay mel ne yow bu fekkee da ngaa nisar sa bopp ci lu mel noonu, la nga war a njëkk a def mooy yow mi am xalaat moom na nga fexe ba ku la gis na ngay dunde na dëppoo na ngay xalaat. Loolu moom fa ngay tàmbalee moom, nangu ko. Boo defee nag lu baree bari nag dana la ci fekk ci ay jafe-jafe ak i mettit yoo xam ne nii dala koy jaral. Kon boo defee noonu ba pare nag yaa ngi ñëw ngay exécuter, kon nga tàmbalee ko sa bopp. Boo ko tàmbalee sa bopp nag war ngaa xool yan jumtukaay yeneen yi nga xam moom moo wër te mën koo jëfandikoo pour li ma bëgg mën koo doxal. Bu ñu doon joxee misaal tey ñun ci environnement bi ñu dund ñun, ndax moo ñu gën a jege, am nañ ci ay jumtukaay yu baree bari yoo xam mën nañ koo jëfandikoo pour wéyal xalaatin yooyu mën koo tas ci biir nit ñi. Daayira yi donc, daayira yi am ci dëkk bi nga xam ne ay junni la yu baree bari, koñ boo dem fekk fa ab lim bu baree bari. Niñ ko mën a jëfandikoo ci wet googu kenn xamul nu mu toll. Mënoon nañ ko fexe ba soppi yëpp mu nekk ay yëngutu yoo xam ne nii dañuy conscientiser nit ñi, di leen sensibiliser. Nga xam loolu mooy doon cosaanu daayira moo koy sos. Man-man yi ñor seen loxo, nga xam daayira bi lu ko neex moo naa xëy xëy dajale fii millions yi dul jeex wala yu mel noonu, wala almuhim daal am nañ ay kattan gu ñu am. Kattan googu mën nañ koo jëfandikoo ngir mën a financer jéego yi nga xam moom la ñu war dox ci biir askan wi. Daayira bi tam mën nañu fexe ba soppi ko mu nekk daara joo xam ne nii dañ fay jàngale liir ak bind. Tey danañ ñëw ci kanam tuuti, ndax ummiya maanaam mooy nit ku xamut, ku mënta liir ci dara, mënoo calcul, mënoo liir, kooku mooy ummiya ci benn langue, kooku mooy ummiya. Loolu nag li fekk mi nga am ci askan, askan wa dox dafay jafe, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Kon daayira yi bu nekk, daayira ci misaal te mënoon nañ kat daayira bu nekk ngoon gu jot da nga am cours yoo xam ne da nga koy defal mag ñi ak xale yi nga xam ne mënuñoo jàng, mënuñoo liir, nga jàngal leen ba ñu mën a bind, mën a liir, mën a calcul. Loolu liggéey la boo xam ne ni li fekk amul leen bëgg du mën a sotti. Loolu kon mission la boo xam ne nii daayira yi mën nañu ko defal, jumtukaay la bu am solo boo xam ne nii fi la xaqiiqa mënees na koo jëfandikoo ci fànn yu baree bari, ndax mbooloo la ñu tënku ci benn mbir te ñi ngi dox jëm benn barab, ñooñu jëfandikoo leen mënees na ko baax a baax ci wet googu. Kazaalika aydan li ñu tuddee pouvoir spirituel, maanaam kàttanu ruux, maanaam xeetu pouvoir ñaar la, mooy ñi nga xam ñoo yor wàllu àdduna ak ñi yore wàllu diine, ñi yore wàllu ruux ak ñi yore wàllu matière. Ñi yore wàllu diine ji, ruux gi, am nañ kàttan goo xam ñoom tam buñ ko jëfandikoo woon fi la xaqiiqa lu nu bëgg a soppi mën koo soppi, lu nu bëgg a soppi rek mën nañ koo soppi. Waaye xëy na nag jëfandikoo gi moo des ak nu ñu koy jëfandikoo moo des. Ñoom tam kon ci jumtukaay yi nga xam ne nii war na noo fexe ba xool nun koy mën a jëfandikoo ci la bokk. Ndax loolu dama ci joxe misaal lu mel ni li ñuy wax ni am na saxaaba yi, kenn saxaaba yi koo xam ne nii dafa mas a toog Omar ibn Xattaab di ko wax lu mel nii, maanaam yàqu-yàqu jamono yi amoon ak yooyu ak nañ koy defar rek yooyu. Bi mu waxee ba daaneel, Omar ne ko: "Yow de li ngay wax kan moo ko man? Lii ku ko man?" Waa ji da ko joxoñ ne ko: "Yow mii yaa ko man, ndax yow boo waxee ñu def ko, da ngay wax dong, digle dong, digal dong ngay jox ñu def ko, kon kay mën nga ko." Te loolu mooy dooley kàttanu gi nga xam moo nekk ci loxol nit ñi nga xam ñoo nekk ci wàllu diine ji. Xëy na nag nañ ko war a jëfandikoo moo des, waaye ñoom seen kàttan àgg na ci luñ bëgg a soppi fi la xeexa mën nañ ko soppi buñ ci léegi. Te it ñoom it seen jëmm en tant que ay royteef liñ mën a soppi dafa bari. Tey buñ doon intégré ci biir askan wi rek lu baree bari mën naa soppi.
Ndax dañuy wax ne tey nit ki, maanaam boo ko bëggoon a soppi tey, mën nga koo jàngal nangami téere te melokaanam dara du ci soppi, waaye wenn doxalin wooy doxal ci kanamam mu gis ko, mën naa soppi ci moom lu baree bari. Loolu mooy xaayit njiit, noonu lay soppee aw nit. Maanaam da ngay taxaw seen kanam def dara, ñëpp roy la. Waaye loolu fi ne mën nga leen ko jàngal ci 100 leçon, du tax ñu def ci benn. Kon njiit ci kanamu mbooloo ñu lay gis ngay def, ñuy ngay def ñuy gis, li mën a soppi moom lu bari la. Loolu itam ci jumtukaay yi nga xam ne ni bu ñu ko doon jëfandikoo gis na ko mën a jëfandikoo baax a baax. Te it bu askan woo dem dañ koy séddale, day am ñoo xam ne nii xalaat lañ am, am ñoo xam ne alal lañ am, am ñoo xam ne kàttanu yaram lañ am, am ñoo xam kàddu lañ am. Bu ku nekk andee la nga am nag, nu boole ko, yëf yi day dox. Kon boroom xalaat yi ñoom ñooy teg plan, waaye nag boroom alal ak boroom kàddu ñoom ñooy exécuter, ñoom ñoo mën a wéyal mbir, ñoom ñoo war a mën. Kon boo defee noonu nag ba noppi, ñu ñëw ci mutaabaa ak taqwim. Évaluation dafa mën da ñàkk ci liggéey. Liggéey bu mënti doon da ngay taxaw di ko évaluer. Loolu nag ñun suñu culture wala boog suñu aada ak suñu cosaan dafa mel ne loolu daf cee bokkul. Moo tax askan wu avancé ak askan wu sous-développé bokk na ci ni ñu leen di xàmmee, mooy ne ñoom bu dee askan wu développé wul, avancé wul, mën nañoo def lu baree bari, waaye da dul am suivi, maanaam du am évaluation, kenn du ko topp, dañ koy def bàyyi noonu mu yàqu. Ci misaal tey ñun suñu réew yi da ngay gis lu baree bari dañ koy liggéey mu rafet lool, waaye du am suivi, 2 fan 3 fan mu yàqu, jeex, alal yàqu yàqu. Nga gis luñ teg muy am solo lool, ñu war koo toppatoo, waaye da nga gis luñ ko topp. Gis garab sax nga gis buñ ko jëmbatee mu rafet lool, waaye kenn du ko topp, du am suivi, benn at la fi ñaar at daal di dee. Xalaat yu baree bari tam noonu la demee. Maanaam suivi dafa mënta ñàkk ci mbir, maanaam lu nga def nga di ko topp, di ko natt, di ko xayma. Bu matee jubbanti nga jubbanti, bu matee defaraat nga defaraat, bu matee soppi nga soppi, loolu dafa mënta ñàkk. Waaye léegi ñun ñàkk buñ ko ñàkk xam dafa àgg ci tey boo doo ko doon defal nit sax naan ko dama lay évaluer, day jàpp ne da nga koy critiquer, te fekk na bokkuñu. Man damay natt li ngay def, dama lay évaluer, xool ba xam li ngay def rek, wax la ci sama gis-gis, li ci mën a soppi ak li ci mën a soppi. Loolu bokkut ak koo xam dafa ñëw pour critiquer la, donte critique sax lu baax la, waaye bokkuñu. Moo tax léeg-léeg sax booy wax yu mel noonu, nit ñi bu ñu lay xool dañ naan la waa ji nangam, wutal lay tur ak yu mel noonu, te fekk na demeewul noonu. Kon suivi ak évaluation moo ñuy may ñu xam ba xam wet sàngam manqué na, wet sàngam war nañ koo yokk, wet sàngam war nañ faa def li ak def li. Moo ñuy may itam ñu xam erreur yi nga xam def nañ ko, njuumte yi nga xam def nañ ko ci li am, njuumte yi ci am. Évaluer mooy tax ñu mën koo natt ba bu ëllëgee bu ñuy tegaat du ñu dal. Tey xoolal sunu système éducatif bi ngay gis ni ñaata yoon lañ ko réformer, waaye ba léegi mënuñ ko régler, ndax njuumte la fa newoon ba léegi mooy ñëwaat. Bu ñu évaluer woon dëgg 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 xool, danañ xam ne njuumte li mooy ne njàng mii daa taxaw benn tànk, te njàng mu taxaw benn tànk mënta baax, ñu joyanti ko. Waaye fi ne ñaata yoon lañ ko réformer, ñaata yoon, te yoon bu ñëw day mel ni mooy yées bu njëkk. Ndax lu ko waral mooy ne dañ ko évaluer wul ni ñu ko war a évaluer dëgg dëgg dëgg, xool njuumte fi mu nekk ñu joyanti ko. Kon évaluation moo ñuy may ñu xam ne erreur bi fii la nekk, bu ñuy tegaat plan man koo moytu. Moo ñuy xamal tam li nu man ak li nu mënut. Mooy ne nit ku nekk da ngaa war a xam ne lii moo war a nekk ak lii moo mën a nekk ak lii moo nekk, nga xàmmee ko. Loolu tam kuy liggéey ku nekk da nga ko war a xam. Am na loo xam ne xëy na moo war a nekk, waaye nag lii moo mën a nekk. Am na lu nekk itam loo xam ne nii leneen mën naa nekk lu dul moom. Loolu nag bu ñu ko xàmmee, évaluation moo ñuy may ñu mën koo xàmmee. Kon dafa mel ne yooyu mooy ñeent yi nga xam waxoon nañ ne moom la ñuy laal ci yi nga xam ne nii yaakaar nañ ne bokk na ci ponk yi nga xam ne bu ñu ci taxawee jubbanti aw joyanti askan dana ci mën a sukkandiku. Léegi nag mu am yoo xam ne nii ay gàllankoor la. Gàllankoor yi yu bari la, ku nekk mën ngaa am boo ci xam, waaye ñun dana am yu ñu tudd. Yi nga xam gis nañ ne moom maanaam képp ku bëgg a joyanti wala képp ku bëgg a liggéey ci biir askan wi, gàllankoor la gu taxaw ci sa kanam. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax tafashil ummiya, maanaam ñàkk a jàng gu tasaaroo ci biir askan wi. Jàng nag buñ koy wax ñun, njàng mi tax ñuy wax sax weesu na liir ak liifantu, waaye jàng mooy xàmmee. Nit ki mën naa tëral téere yu baree bari, waaye fi xaqiiqa daanaka mokku jàngul duñ sore lool lool. Loolu ñu ci ummiya saqaafi. Ummiya saqaafi mooy analphabète culturel, maanaam koo xam ne nii am na xëy na tuuti ci ay notion ci njàng, waaye fi la xaqiiqa amul wàllu saqaafa ak wàllu culture yooyu doxu ci. Loolu dafa tasaaroo ci biir askan wi. Réer na, maanaam ñàkk jàng googu ne fu mu tasaaroo, maanaam soppi fa daf day jafe lool lool lool.
Ndax nit ki bu xamul fi ngay waxee, bu lay déglu du mën a dégg sax li ngay wax, du ko mën a dégg. Léeg-léeg da ngay dégg waxtaan yi, boo ko defee ba noppi nit danaan la sëñ bi waxtaan wi neex na. Fi la xëy na ñoom sàkkuñu waxtaan wu neex, ndax baax man leer na wala leerul kay, am na njariñ wala amul njariñ wala ñu war a wax, waaye neex na ak neexul moom leneen beneen affaire la, loolu leneen la. Ko kon fi mu lay déglu ak fi ngay waxee sax sore nañ loolu. Nga gis ne kon loolu nag maanaam mi ngi ci biir. Kon booy liggéey ci liggéey bi, il faut nga bàyyi xel ci ne askan ñu baree bari wax dëgg Yàlla seen wàllu tolluwaay ci wàllu njàng ak fi mu waroon a àgg ak fi ñu war mën a dégg duñ la mën a dégg. Li ngay wax it pour ñu dugal ko seen biir dafay xaw a jafe. Moo tax léeg-léeg da ngay rawante ak ñoom lu baree baree bare. Fi ne tey am na yoo xam ne ñi ngi koy waxtaane, toog fu nekk di ko waxtaane, ña ko fi njëkk a waxtaane maanaam am na ñoo xam ne nii fa lañ yem, maanaam dañoo jëflante ak ñoom jëflante koo xam ne nii ba léegi ñoom fa lañ jaare fuuti complètement. Te tey ñun ñëpp dañ koy toog di waxtaan ci biir mbooloo, mooy ne ñoom dañoo jiitu woon, maanaam ñañ nekkaloon wax dëgg Yàlla mënuñu woon a dégg, mënuñu woon a xam li ñu wax lu mu doon. Moo tax tafashil ummiya, maanaam ñàkk a jàng wala boog niveau njàng bu baaxul, dafay gàllankoor ku bëgg liggéey ci biiru askan. Kon dafay mel ne boo ci doon liggéey loolu moo tax lépp looy liggéey yaa ngi koy tàmbalee ci fexe ba nit ñi njàng mi jaar ci yoon. Bokk na ci liy gàllankoor nit ñi itam mooy nit ku nekk lu mu xamul daf koy ragal. Dañoo al insaan aduwwu ma jahil. Nit ku nekk li nga xamul da nga koy, loo réere rek ragal ko, loo umpale da nga koy ragal. Baraana looy ragal lool lool lool, bis boobu demee ba découvrir ko rek da nga koy yeb, ndax hakada seen. Waaye boo li fekk yaa ngi koy ñàkk xam da nga koy ragal. Moo tax nit ki boo ñëwee di wax ak moom ci loo xam ne nii xamu ko woon, moom day ngoy ci ay aadaam ak cosaanam, ndax day jàpp ne la nga koy dugal alkandeem lay doon. Donte moom sax xam na ne li mu nekk am na ci lu jubul sax, waaye la nga ko wax comme xamu ko rek du ko ñeme, du ci ñemee dugg. Moo tax ñu bare bari booy waxtaan ak ñoom ci yooyu dañuy jàpp ne yow mii kat da ngaa ñëw pour nangam ak nangam, da ngaa ñëw pour def nii ak nii, te fekk na loolu lu mënta ñàkk. Kon ragal bu nit ñi ragal lu ñu xamul, loolu bokk na ci liy gàllankoor kuy bëgg jubbanti askan. Loolu nag xëy na yow ci méthode bi ngay doxee, ci xëcc gi nga xëcc ndànk-ndànk, loolu ak na ngay jëflante ak ñoom bañ ñeme li ngay wax di ko déglu, loolu ci méthode yu baax yi ci la bokk. Beneen ak ñi boo xam ne itam daf ci am mooy ne lu taxaw lu nekk dafa am ñu ci am njariñ, lu taxaw lu nekk am na ñu cay jariñu jariñu bu wér, donte jaarul yoon. Léegi nag ñooñu nga xam ñu ngi jariñu ci mbir mi, bis boo taxawee nañ ko soppi, ñoom jaral leen seen bakkan, loolu mu da leen jaral seen bakkan. Moo tax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nii boo am na loo xam boo ko laaloon tey maanaam ñu yëngal àddina bi, ndax ci la seen njariñ nekk, donte xam nañ ne dañ koy jëfandikoo mën naa am melu na mu war a mel. Kon nit ki gis intérêt ngoy gum ciy ngoy ak lam koy jaral, yow mi ñëw pour joyante, il faut nga bàyyi xel ne loolu gàllankoor boo amul dogu dëgg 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 doo dem. Kon loolu bokk na ci gàllankoor yi. Moo tax ñooñu duñ nangu nga indi leen lu bees, ndax ñoom seen njariñ rek lañ gis. Jàpp nañu lu bees lu fi ñëw lu nekk lañ doon jariñoo dootuñ ci mën a jariñoo. Boo ko defee dañ leen di yàqal, boo ko defee nag dañ lay tuumaal. Ñooñu dañuy wër nga naan diw mii nii la mel, nangam ak nangam, li muy wax teg ko fenn, daa bëgg wedd la fi maam yi indi woon. Wax la yàq sa der ba nga xam ne nii kenn dootu la àgg, ndax te seen intérêt doo nga tax ñu koy def. Kon loolu gàllankoor gu mag a mag la boo xam ne nii mu ngi ci kanam ñi bëgg a joyante. Loolu tam da nga koy xam nag, xam na ngay jëflante ak ñoom. Am na beneen gàllankoor tam boo xam ne nii boobu moom day dellu ci ñi nga xam ne nii ñoom lañu tuddee almuslihun, ñi nga xam dañoo ñoom dañoo ñëw pour jubbanti. Ñu bari ci ñun wax dëgg Yàlla façon bi ñuy jëflanteeg nit ñi dana leen yàqal lu baree baree bare. Ndax yow nit boo ñëwee di woote ci lu bees dafa war am noo war a doxe. Maanaam bu fekkee da ngay woote ci am njàngale, da ngay jiital melokaan te bul jiital ay xawaaniin ak i ahkaam. Loolu nag ñu bari xamuñ ko fi nekk ni, waaye loolu bari na lu mu gàllankoor ci liggéey bi. Ci misaal tey man su ma demoon barab boo xam ne ni xamuñu lislaam, ma ñëw commencé boo sàccee ñu dagg sa loxo, boo nangee ñu rey la, boo defee ñu dóor la 100 yar, nit ñi dañ lay ragal, dañ lay daw, li ngay wax dootuñ ko mën a dégg, ndax dañaan kii ñun bu ñu liggéey ci mbiram mi dañuy fuuti. Waaye fexeel ba jiital melokaan, da ngay jiital tolérance bi am ci lislaam, jiital lislaam ni mu yaatoo, jàppalante gi, baax gi, laabiir gi ne ci biir, set gi ne ci biir, yooyu ngay jiital ba nit ñi xemmem la, bëgg la. Buñ la bëggee nag ba daw jub si la nag, buñ ñëwee nag ngeen leen man kat lislaam ji ma nekk ku ci nekk nii ak nii ak nii ngay def. Loolu mooy yoon wi dox. Waaye dañ ko def da ngay ñëw taxaw ci nit ñi, yenn ay biddaa ngeen di dund, seen maam yéefar la, nangam ak nangam. Bu ko defee nit ñi da nga leen di gaaw a soxla. Loolu nag ñun ci bari ñun duñ ko bàyyi xel. Kon yow fi nga dem gis ni dama war a jubbanti, fexeel ba jiital melokaan. Fi ndax bu ñu delloo ci même njàngaleem sëñ bi nii, li ko tasaaroon li cëpp Lu mel noonu ci la bokk, ndax mag ñi bu ñu masaan dem ci barab, samp fi barab, seen melokaan la nit ñi xemmem ba daw ñëw wut si leen. Buñ dawee wut si leen nag, bu ñëwee nag ba tafu ci yow nag, nga door a commencé génne di leen xamal nit kat bu man kat boo àndee ak man, bu julli jotee da nga julli, bu woor jotee da nga woor, doo def nangam, doo sàcc, doo nangam, doo wax lu dëgg, doo def lii, doo def lii. Commencé di leen ko dugal ndànk-ndànk. Waaye xam nga leen rek nga def rey, dagg bopp yooyu, boo ko defee, wax dëgg Yàlla, fi la da ngay xonaloo nit ñi, da nga leen di xonaloo. Te loolu itam ñun duñu ko bàyyi xel. Ñun dafa mel ni bu ñëwee, ku nekk ñun boo ñëwee la ngay tàmbalee mooy nangam biddaa la, nangam biddaa la, ku ko def yéefar nga, amoo sikkim, wat li nangam, yéefar nga, hakaza tonal nit ñi. Bu ko defee nit ñi dootuñu sawar ci li ngay def. Loolu tam gàllankoor la boo xam ne nii mi ngi ci suñu biir ñun. Bokk na ci tam discours bi ñu yore, léeg-léeg nga ñëw di wax ak nit ñi mel ne ku leen xeeb. Danoo wax ne yow boo ñëwee ci mbooloo, damiru ana man, man moom loo ko gën a mën a moytu da nga ko war di moytu. Ndax man man moom bu yàggee rek nga soof nit ñi, même bu ñu la ko wax tam da nga leen soof, ndax dañ naan kii boppam la ñuy wan. Te loolu ñu bari dañ ko bàyyi xel. Da ngay gis nangam, man li may wax, maa wax nangam, may faral di wax, te yooyu baat la yoo xam ne ni dafay mel ne yow sa bopp ngay bëgg a wane. Te loolu waxin ci waxinu lay dellu. Kadaalika baat yi ngay jëfandikoo tam da nga ko war di tànn, ndax ñi ngay jëfandikoo tam, ñi nga fekk si tam dañoo am ay xalaat, amoon ay pas-pas, te loolu dafa am doole ci ñoom. Dañuy wax ne am na benn kilifa gu mas na ci barab, di fa yor fa ay taalibeem, almuhim daal ñu ko topp, nekk fa ak mbooloom. Léegi am meneen mbooloo mu ne ci seen wet. Léeg-léegi ñu am seeni xew ñëw it, bu ñu amee xew woo ci sëñ bi, sëñ bi dem ca. Bis nag taalibe yi ne ko: ñun daal sëñ bi dag ñoo jaaxal, ndax lii ngay woote daal ak gaa yi dend ak yow li ñuy woote, te ñoom bu ñu la wooyee léeg-léeg nga dem fa, mu jaaxal ñu. Mu ne leen nag ñeekat lañ yor, su ma leen ko xeebalee danañ ma xeebal lii ma yor, te boobaa li ma bëgg def ci ñoom doo ko mën a def ci ñoom. Nit ki boo ko xeebee mu xeeb. Kon bul jiital xeeb nit ñi, il faut que nga ñëw xam ne nit ñi maanaam ay doomu aadama lañ, nga jëf leen ak ñoom en tant que ay doomu aadama, maanaam jox leen seen wàccuwaay. Bu ko defee ñoom it dañ leen nangoo jox sa wàccuwaay. Bu ko defee temps yi donte buñ la topp itam, maanaam lu baree bari dana mën a soppi ko seen diggante. Loolu ci mbir mi ci la bokk. Bokk na ci tam léeg-léeg nga ñëw ci barab, moytul nit ñi, da nga nit ñi tuddee arabisant wala tuddee la tubaab. Buñ la ko tuddee jeex na, doo fa def dara. Te loolu tam suñ melokaan la. Yow boo ñëwee, ñun ab sénégalais lañ, solool ni sénégalais yi solool, del waxee ni ñuy waxee, del tooge ni ñuy tooge, del lekk ci li ñuy lekk. Bu ko defee boo waxee ak ñoom daañu la nangoo déglu. Waaye nag bu fekkee da ngaa ñëw, maanaam solo na ak pakistanais di solo, wala afghan yi nañuy solo, wala saoudien na muy solo, nga solo noonu, fi laqiiqa boo ñëwee da ngay tuumuraanke ci biir nit ñi. Mi ngi mel ne rek nga ñëwoon kos ba mu ci ñëw taxaw ak ñun ci biir jumaa ji, fi laqiiqa booy wax ak ñun dañ lay xoolaat ndax ni nga mel hakada. Te loolu tam dafay am. Moo tax kon ñun bu ñu nañ fexe bu ñu kenn tuddee ak naar, parce que ak naare ak tubaab bi loolu culture la, aada ak cosaan la. Te bis boo fexee nag ci dem ci mbooloo bañ ne da ngaa naare wala da ngaa tubaabe, dootoo fa def lu sotti. Loolu tam dañ koo war di bàyyi xel ci biir mbir yi, ci biir mbir yi. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne nii maanaam ñun ci suñu biir la nekk, ñun ñu war a liggéey, nu war koo bàyyi xel ci ni ñuy jëflanteeg nit ñi. Kon daal buñ wàccee ci barab, nan xam discours bi ñu jàllale, ni ñu koy jàllale, lu ñuy jiital, lu cay topp, loolu tam plan bi moo ñu koy mën a may. Kon daal xam naa ci li nu bëggoon tënk, loolu mu ay taxaw seetlu yoo xam def nañ ko, fàttaliku suñu bopp, fàttaliku ñi nga xam tam mën naa am tool bi seenu tool, wala boog ñu am yéene yëngutu ci. Waaye daal liñ ko tàmbaloon moom lañ koy tënkiwaat, moom lañ koy tëjee, mooy ku ci ne daal te xam ne mën nga ko, te ne ci tam jaral la ko, mën naa metti lool, waaye nag ëllëg histoire dan la fay. Nam lay fayee nag mooy ni ñuy toogee di fàttaliku gaa yu baax yi, noonu la ñuy toogee di la fàttaliku. Képp koo xam ne nii nag maanaam warlu nga ko te nanguwoo ko warlu, histoire dana la àtte. Bis boo demee si kanam suñu borom it dana la àtte, ndax dangaa waroon a taxaw, bis waroon ngaa taxaw te taxawoo, waroon ngaa wax te waxoo, waroon ngaa def te defoo. Kon jaxalana la min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.